Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, del siwaat naa yéen seen émission bi ñu tuddee Al Kitab. Al Kitab réalisé et présenté Alhaji Oustaz Alioune Sall et ses coéquipiers Oustaz Alioune Mbaye et Alhaji Mbacké Sylla. À la partie technique Alhassane Thioune ak service digital Cheikh Oumar. Ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen, bu ngeen njëkkee dégg sama baat rek xam ngeen ni kon am na ko ñëwul. Kon nag loolu sëñ Mbacke moo ci indi leeral ca kanam tuuti. Kon nag sëñ Mbacke ngi nii, ma bàyyi leen nag moom mu nuyoo ak yéen te wax noo fi oustaz nekk. Sëñ Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Alioune, ñi ngi lay fay nuyoo, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew. Di amaan mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne mooy Alkitab. Ni nga ko waxee, Oustaz Alioune Sall xëy na mu dab ñu ci biir émission bi, waaye xëy na nekk ci ay yitte, dëkkandoom bu mu amoon fële ca waagu ñaay.
Ndeysaan.
Te ngeen déggoon mu ko doon tàggee démb ci jotaay bi, moom la ñuy xëy war a waajal, mu bokk ci ñi koy taxawu. Looloo tax jot a ñëw ci émission bi.
Ndeysaan. Barakallah, barakallah, ñu ngi koy masta bu baax a baax, di ko jàll mbokk ba mu yal na Yàlla yërëm ko te jégal ko àjjana te dëgru àjjana yi gën a kawe.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Mbàkke, ni jotaay bi tëddee.
Jërëjëf, niñ ko baaxoo tërale lañ koy jéem a tëralee te insha allahu taala ne tuuti ñu daal di tàmbali waxtaan wi. Bu ñu demee ba 10 heures jot, ñu ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi. Ñi nekk ci biir réew mi woote ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew 33 841 22 33. Bu ñu demee ba noppi ci loolu, tombeeg 10 heures 30 di jot, ci la ñuy tàmbalee tontu laaj yi ba 11 heures 45 incha allah.
Ñi la bëgg a woo ci sa portable mbaa man mbaa Oustaz Alioune Sall.
Ñu fàttali leen ne jamono jii ba midi incha allah, bàyyi bañ noppi mooy gën, waaye duñ mën di wax ci micro bi di wuyu suñu téléphone yi bopp yi.
Tabarakallah, jërëjëf. Sëñ Mbàkke, ginnaaw ba la nuyoo, ziar la, ñu delloo kàddu gi, nuyu la, fay la nuyoo, ñaan nuyoo bi Yàlla fekk jàmm ak salaam.
Amin yaa rabbal alamin, yal na Yàlla nangu te fay la yow itam nuyoo. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci teewaat ci jotaay bi.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Waaw, Imam Cissé ba la ci Kër Massar yóbbante na la nuyoo.
Waaw, Imaam Cissé.
Nee na dafa am léegi wutloo borom kër.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Na ko yëgal ndax nga normal.
Waaw, imaam Cissé, jërëjëf, loolu de am na solo.
Imam Cissé.
Ndax ma normal ji rek ma ci jaaxal, waaye li nga ko wax lépp lu am solo la.
Lu am solo la.
Waaw, waaye daal ndax nga normal ji moom moo ma ci jaaxal, waaye jëlee ni wutloo yëpp, yàlla na nga dajee góor ñu baax ñoo am ci ñoom yaakaar te ñu mën leen a yor.
Ndax nga normal. Wallaay ndeysaan.
Su ko defee nga may leen, nga may leen.
Ndaw waaw, may leen am na solo.
Waaw waaw
Góor am jabar, jigéen am jëkkër.
waaw, góor de, waaw, baax na de, baax na de.
Waaw, baax na trop. Yàlla ko Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kon imaam yeeg gaa yëpp nga xam ne ñu ngi préparé ci xutba yeeg min bari, ñëpp ñu leen di nuyu, ndax ñoo ay partenaire lañu.
Ndeysaan, dëgg la.
Ay imaam Ndiaye bi nekk fële ca Géejawaay dafa wax ni moom bala muy dem xutbaam rek waaw mu déglu alkitaab, jël ci ay baat, jël ci ay kii nangam nangam dolli ci xutbaam.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yooyu am na solo lool. Daanaka
Yooyu am na solo lool. Dafa mel ne xutba ci boppam moo nekk am message bu am solo boo xamante ne ñiy julli si dañ koy xaar, te dafa am lu muy def ci ñoom.
waaw. Waaw, dëgg la, xam nga loolu mooy dañuy wax xutba dafa bokk ci julli gi, ndax jàkk yëpp lañu tëj.
Dëgg la,
Ñu ñëw nag imaam yeeg bilaal yeeg noddkat yeeg ñëpp tëj seen jàkk yi, ñu war a déglu nag jumaa ju mag ji. Kon xutba boo warul nekk xutba traditionnel, war na fekk nag muy wax ci actualité bi, wax ci li xew, jàngale, yeete position l'islam ci taxawaay bu nekk.
déedéet.
Loolu c'est très important.
Dëgg la, dëgg la. Muy lu am solo, moo tax ñi nga xam ne ñoo koy waajalit léeg-léeg ñu dellu ci téere yi, léeg-léeg ñu dellu bu dee kuy xutba te bëgg a traité benn thème, léeg-léeg thème boobu yóbbu la ci ay gëstu, nga delluwaat ci livre yi liir. Bu dee kuy xutba ci actualité yi, léeg-léeg mu def ay comparaison, déglu fii, déglu fii, maanaam mel ne daal jeeg bi dem marché, palaat bi mu war a togg faaw mu nduggal ko, daa mel ne.
Voilà, mu ngoog. Loolu mooy am solo. Ndax dem nga dem bay wax ak askan wi, il faut nga déglu actualité yi, waxtaan comme ni nga ko waxee léegi rek, mel ne Oustaz Dame Ndiaye, xam ne dañoo am ci jàkk yi gën a nekk modèle ci lañ bokk, ndax dañuy boo gisee xale yu bari sawar fa dem di leen déglu ak di suivre seen xutba. Du julli ndax allahu akbar asalaamaaleykum yomb na, waaye itam dem déglu ji xutba ci jumaa ji, ni réew mi di doxee, boo dee jullit xam position l'islam ci lu xew lu nekk da ci baax. Moo tax ñooñu mel ne ñooñu seen jàkk day fees del. Donc yàlla defal leen tawfiix, te ñii dem julli ji itam Yàlla defal leen dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Loolu am solo.
Loolu am na solo. Jërëjëf oustaz.
Xam naa Alassane am na ñuy wax rajo bi internet bi. Bu ko defee ñu léegi tey ñu jubbanti leen ko. Ngeen mën ñoo déglu en direct incha allah. Àjjuma de bis bu màgg la. Dafa mel ne sax am na ñuy wax ne feet la waroon a doon. Bu nekkut ak feet bu mu war a doon ba kenn liggéeywut it, ndax daa mel ne aay ji bi muy woote ne bàyyi leen liggéey bi ñëw julli si. Biñ sëlmalee mu dellu leen ci liggéey ba. Kon mën nañoo xëy liggéey ba noppi te du tee àjjuma doon àjjuma. Waaye damaa bëgg ñu waxtaane tuuti ci ay ngëneelam, ndax léeg-léeg muy jaar di jàll bari waay gi bari lool ba am koo xamante ne bu xëyee Alioune Badara Socé day sol yére olof ab xaftaan wala garambu, nga xamante ne sax doomam mën naa bañ a xam lu xew, waaye day xam ne tey la àjjuma. Am na xale yoo xam ne bu seen yaay solo rek ñoo xam ne tey moom vendredi la. Waaye jaar-jaar yooyu ak liñ ciy def yëpp teewul mu am benn wàccuwaay bu rëy rëy ci lislaam boo ko jox ak nu ñu ko war a dundalee. Yow loolu noo ko gisee?
Waaw, ajjuma mooy sangu bis yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jant du sa fenk ëpp daraja wala ëpp maqaama bisu ajjuma. Ajjuma ci lañu bind Aadama, ci lañ ko génnee àjjana, ci lañ ko wàcc ci àdduna. Borom xam-xam yi bari am na ci ñu waxee noonu. Dañ neen bu àdduna dee tukki itam bisu ajjuma lay doon. Kon am na doole. Ni suuf yi ëppee doole. Màkka, Kaaba ga mu ëpp doole mboolem suuf yëpp. Benn rakka rek nga am 100 000 rakka. Noonu dem na Medina tegu ca, Baytul Maqdis tegu ca. Jàkka yeeg jumaa yi door a ñëw, barab yi bokk ak mbaar yi commencé ñëw. Donc noonu la ajjuma amee doole ci bis yi, ci sangu bis yi. Ajjuma dafa solo, dafa solo trop. Ndax moom rek la Yàlla tuddee saar. Suratul jumaa. Yàlla tudde ko saar. Ngëneel ci nekk itam muy bis ba muy julli, am na ci waxtu boo xamante ne loo ñaan Yàlla may la. Ci dañuy dàkk nag ñii ci sa note soir bi la, ñii nee nañ ci diggante ñaari note yi la, ñii ne waaye daal am na bis boo xam ne am na heure boo xam ne daal ci jumaa ji Yàlla dina ne loo ko ñaan dala ko may. Am na benn xadis bu mos jàng tam ci ñu ngi ko jëlee ci Tirmisi, yàgg naa Buxaari mu wax ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi am solo lool, ñu ngi gën a amee solo ci ajjuma. Nañu boo jullee julli juma ba diggante boobu ba ngay julli tàkkusaan, soo fi toogee ci benn barab jàng fa 80 salaatu ala nabi, salaatu am julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 80, 80 fois, daañu la jégal bàkkaar 80 at. Donc loolu boo demee téere bi mu ne dootu na sax yeneen téere yu bari dinañ faral di ñëw ci ngëneelu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ki loolu itam julli gi bu dee nodd soir saa nuudiya li salaati minal jumaa fas'aw ilaa zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum. Bu dee nodd rek nee na ci saa si rek gaaw leen ca julli ji. Buy dee julli ji nag malaaka yi dañu leen di teeru di bind. Wax ñu sàppi bu njëkk nga taxaw ca di nga am tuyaabay giléem ak i kawaram ak i deretam ak lépp. Bu ñu rendee giléem bi, deret jaag lépp, bu ñu ko peesee am nga tuyaaba ëpp jooju toll noonu. Deuxième sàppe bi nag, troisième sàppe ba xar. Noonu lañ ko toppee ba ca nenu ginaar. Kon ñi nga xam ne ñu julli itam dàkkee itam mën nañu xam ni mën nañu am, mën nga am tuyaaba, waaye nag am nga ca ngëneel nag mbaa nga bokk ca ñi gën a raw nag, loolu moom mën na am doo ko mën a am. Wax naa sàppe sa egg si yow, waaye génn si sa atelier rek wala si sa biir cantine rek, la social rek, ñu ne la ko ne maa ngi dégg rajo bi, loolu doyadal la ak itam néewal. Jullit daal na teel a dem. Loo dàkkul ci samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, loo ci amul ajjuma boobu ci waxtu woowu doo ko mën a am. Kon nag di dem julli ji baax.
Am na solo lool ci noonu nga ko jàngate, nga xamante ne indi nga lu jëm ci wàllu julli yeeg ngëneel yeeg ñaan yeeg yi nga xam ne moo ci am yëpp. Baati foofu loolu day tegtale ne àjjuma lu ñu war a dundal la, ndax itam wàccuwaay yu bare bare da cee daje. Mu am nag Oustaz Alioune loo xam ne day xew ci àjjuma, li ñuy wax xutba. Nga xam ne léegi tey boo xoolee réseaux sociaux yi, bu ñu xutbaa ba noppi, bari na xutba yoo xam ne da nga gisaat ñu dugalaat ko ci. Xutba yoo xam ne day am jeexital. Waaye damaa seetlu ne ni mu waroon a tasaaroo ba léegi des na, maanaam impact xutba yi def jeexital gën a yaatu ba nga xamante ne jàpp naa ne daal message bi ci nekk, ndax itam fi mu ne képp kuy wax ci àdduna rek léeg-léeg mu yëkkati kàddu nit sañ a wax, wala nit sañ a naan ndox, wala nit sañ a wokkatu, wala ñu naan déglu leen, wala nit sañ a génn wuyu téléphone, wala nit sañ a envoyé message. Waaye imaam yi taxaw ci kaw minbar bi, Yàlla ubbil ko temps boo xamante ne 30 minutes wala 25 minutes wala nangam, boo xamante ni kenn sañut a def dara lu déglu ko. Ku wax sax Ñu ne la yow bokkutoo ci yëf yi. Kooku oustaz, maanaam temps boobu ñu ko jox ne ko déglu ko di ko déglu, message bi ñuy jox war na def jeexital ci ñun. Dafa mel ne bari na lu diine ci soxla ku ko waxal. Place boobu place la woon boo xam ne message bi war na faa jàll.
Waaw, noonu la exactement sax, parce que bari na ci dem ku yor message, xëy na xamul nu muy joxe message bi, mbaa boog yëlla ak gëdday message bi du ko jox ni mu ko waree. Parce que soo gisee tey rappeurs yi am yenn code yi, musiciens yi bari am yenn code yi, parce que fii ñuy wax ak askan wi dañuy fekk askan wi jëlee leen. Tey loolu l'islam moo ko doon am, ndax l'islam moo am loo xamante ne nii amul pourquoi, amul qu'est-ce qu'il y a, lu palpable la. Kon soo dee wax nit ñi, boo leen fekkul fii nit ñi nekk nga jëlee leen, duñ ko mën a dund. Dañuy jàpp ni lii rek traditionnel la, maanaam xuddu la forme la. Dañuy ñëw rek boo noddu maam asalaamaaleykum wa rahmatulah, inna alhamdulilah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa salaatu wa salaamu ala rasulillah, day toog amma baad usikum bi taqwallahi wa fi qumu ila salaat. Xam nga bu dee tradition boobu rek nga ci jël, doo mën a wax kenn. Dëgg la. Soo ko gisee werante doon am ci at yi ñu weesu ci ndax xutba lañ ko def ci wolof, ñu naan nangam nangam, xëy na ñu bari loolu lañ jubloon. Mën a wax ak nit ñi. Mën a wax ak nit ñi, ñu xam ne aussi il faut que nit ñi ñu xam ne la indi ci jumaa ji lan la. Dëgg la. Tey actualité am tey suñu réew mi, tension bi toll tey, nga xamante ne daanaka mën naa ni tension bi métti na, toll na foo xamante nii di nga quelque part da nga am yërmande, quelque part di nga ñeewante, quelque part di nga ni bon mënul ñàkk. Loolu nag foofu arbitre principal mooy l'islam. Waaw, l'islam mooy tax moo tey jumaa joo taxaw tey imaam mu ñëw di wax ci asaka, wala mu ñëw di wax tey ci ay muuru koor, wala mu wax ci leneen, déggul li xew. Fi réew mi toll tey dama waroon waxtaane naka la ñuy gérer situation tension réew mi koy gérer ak lan mooy rôle l'islam ci tension réew yooyu. Il faut que ñu xool imaam yi. Boo gisee ñu naan bu ñu imaamu taax taax dajee ak imaamu kaw kaw, ñu jël dëkk taax yi mu jiite.
Buñ dajee taax yi.
Waaw, mu dajee taax yi. Waaw, na jiite. Mooy gën a xam, mooy gën a xam xew, mooy gën a mën a wax ak nit ñi. Donc en tout cas li ma wax nii mooy am na ay formation yu juddu, ay Y'en a marre, ay France Dégage, ay yu bëri bëri am na fi. Nit ñi leen déglu, di topp seeni prêche, di déglu ñuy wax. Tey l'islam moo gën jekk ci loolu.
L'islam jàngale na kon, Oustaz Alioune, loo xamante ne nii comme ni nga wax, tolluwaayu jamono ju jot, waxuma sax jàngale, waaye day mel ne am na ay exemple yu ñu mën a jël yoo xamante ne ndax day mel ne àdduna, borom xam-xam bi dañuy wax ne répétition rek la. Àdduna lu xew rek xewoon na. Léeg-léeg tur yi mooy wutee, wala anam bi ñu xewee rek jël beneen forme, waaye lu ma xew xewoon na te wutaloon nañu ko ay solution. Defe naa loolu sax tax ñu naan xale waxtaanal ak mag ñi, ndax mag moom du xam-xam bi, waaye fekkee lu bari la. Maanaam li koy wax ne moo ma dal, masoon naa dal ci kanamam, mu gis na ko kooku saafara benn, mu doon saafara su ko jural solution, wala mu doon saafara su ko jural ay lor, mooy tantu loola. Loolu nag delluwaat ci taarix itam day mel ne baax na lool, ndax gannaaw taarix day répété wu, day indiwaat boppam, indiwaat ko ci jamono, mën naa régler ay problème.
Loolu mooy faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Nettali leen fee yi. Waskur boo dégg. Am na lu tax waskur mooy anniversaire. Waskur fi kitab.
Mooy fàttaliku.
Fàttaliku, fàttaliku. Mooy li nga wax léegi.
Waaw.
Il faut que ñu mën a fàttaliku fee yi. Dem ndeysaan, maa ngi seetaan suñu confrère yi ci Asfiya. Ñuy ndokkeel suñu Babacar Sy Mansour, nuyuwaale ko président CEDEAO.
Yàlla ko Yàlla yokk.
Wala yéen ko Yàlla yokk wér. CEDEAO dañuy ndokkeel suñu Babacar Sy Mansour ci taxawaayam. Yabaloon na ay kilifa ñu ne Abdou Aziz Kébé ak njabootu boppam.
Ah, loolu ak Yàlla.
Noonu dafa tey dama noonu dafa paquet la nu bàyyi ba sax ñëw.
Waaw.
Mais comme comme ci li nga wax nii rek.
Allez, mën nañ Dugg na ci, dugg na.
Voilà, dugg na. Comme li nga wax rek ni fàttaliku mooy waral nga gindiku. Nga gindiku. Warul fàttaliku la xew. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, yal na Yàlla yokk ngërëmam, yokk àjjana gën a kawe. Sëñ Mbàkke Xumayni ak Xadaafi, déedéet, ak Saddam Hussein. Bu ñu waxee ne solution ñu bàyyi ko Sénégal, mais doo mën a gëm. Lu waral lool mooy parce que bu dee daara ñi mooy régler ay problème, liñ koy jox yitte moo dul bari. Amul benn alaay boo xamante ni dina def rétrospective, dellusiwaat ci démb si situation yi amul diggante Sénégal ak Mauritanie. Ah, nan lañ ko réglé woon, kan moo ci doxoon rôle chef religieux ci situation bu Loolu fenn yooyu il faut que diine ji comme mel ne yow, mel ne Oustaz Alioune Sall ak ñeneen ak ñeneen ñuy wax ci lu mel ne loolu, journaliste yi di ko reprendre, ndax jàmm it mënuñu ko am te l'islam ci bokk, mënuñu am réconciliation te l'islam ci bokk, ndax l'islam dafa am taarix, taarix bi Yàlla moo ko indi. Alquran mooy indi téere yi la dala ci maam Aadama ba ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam ba ci Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu mujj seen histoire lépp alquran dañ ko tënkal. Kon situation maanaam suñ ko delloo ci ñu dégg alquran te mën ko càmbar, dañuy am solution. Mais bu dee nag dañu ni lu nit toog ci bureau rek tëral ci am xelam, nit day fàtte, nit day gëmëntu, nit day nelaw, nit day far, nit day am muy féetee, nit day am muy tudd. Mais Yàlla lu la far te far ci dëgg rek, lu mu tëral noonu la, il faut ñuy dellu ci moom. Waaye bu ñu nee diine ji daal jàkk ñi moom jumaa la, bu heure bi jotee rek tey la ñu nga génne sa desner dem solu dem pour la forme ala asalaamaaleykum, mënoon nga dem sa dëkk julli ko. Dafa am lu war a mën a tax nga dem ci jumaa ji dem julli, mooy imaam bi war naa fexe ba jege ba la mu waxee nga dégg ko. Journaliste yi ña jege te gox boobu di yore ay réseaux sociaux, yore ay kii, war na mën a dem déglu xutba bi, sampal ko kii caméra yi, déglu ko mu wax ci situation yi. Buñ ci paree tam ñuy bind subaa ngénne alaaji xutba jumaa diw nangam nangam, ñu xool ko càmbar. Loolu bis mu ne ba àgg foofu rek dañuy, waaye bu dee lépp loo wax bu dee lislaam ko wax nañ fa la yem. Bu dee màggal gi li rëy ah thème bi nga xam ne moom la ñu defoon ci màggal gi bañ ca paree déggatu ko wax. Xanaa télé yi nga xam ne télé islam lañu, ñu ne ay Lamp Fall, ay Touba TV, ay Mouridiya wala ay Asfiya wala ay Malikia, ay Mourchid, yooyu seen ngay gis ñuy defaat rétrospective dellusiwaat. Gàmm gi ñu war ko naas xosnan, thème boobu fii ak 12 weer warul jeex, ndax thème d'actualité la. Donc waaye bu fekkee ne li ñuy wax toujours bi benn Cheikh Omar rek la ñuy jël bu yor benn digitalam toog rek di génne di posté, di génne di posté, di génne di posté. Soo yoree sa gaynde denc ko ci sa bopp Mbàkke, ah nëbbu ko, xale yi xamuñu gaynde, dañuy dégg turu gaynde. Man ma yor sama genn golo, tàkkusaan ma sang ba set, jël sama buum yeew ci baatam, jaar moom ci biir xale yi, muy cëpp cëpp colo colo ngi. Xale yi ba màgg xamuñu lu golo, dañuy def golo moom àll bi, fekk golo moom àll bi de, ki moom ci àll, ki moom àll baa ngi ci biir. Force yi nga xam ne ñooy nelaw ci chef religieux yi, ak force yi nga xam ne ñooy nelaw ci imam yi ak ustaas yi, force yi nga xam ne mi ngi ci alquran, force yi faw ñu génne. Bu génnul dañuy dee ci gëlëmte ak dëñëx dëñëx ak làmbatu. Dëgg goo tëral am kenn ku ñu génne dëgg. Waaw.
Muy am solo force yooyu nga tudd, nga xam ne kon day tegtale ne lislaam yàgg naa yilif àdduna, te itam ba ko yilifee doon ko doxal, amoon na ci ay résultats. Nga xam ne bu daan tànn ab ambassadeur di ko yebal day am lu daje ci moom, bu daan tànn ab gouverneur di ko yebal day am lu daje ci moom. Bi mu tànnee ay chef d'État yi mu jot tànnal boppam it, te tànnuñu leen ci ab juddu, maanaam buur yeeg yooyu laa bëgg ñu rek, nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bàyyi jullit yi, bàyyi leen seen ci kër gi ñu leen tànn leen, te mënoon a tànn bàyyee leen. Nga xam ne jullit yi ñoo daje tànn Sidina Abubakar Siddiq. Ku ne xam ne Sidina Abubakar tànn Sidina Omar, waaye jullit yee ko tànnaat. Sidina Omar amoon na doom yu mën a yor xilaaf, waaye tànnu leen, jullit yee ko tànnaat. Ñooñu ñëpp ba ci xulafaa raashidun yooyu muy junj, kenn ku nekk da ngaa gis ne am na xeetu politique bu mu amoon ak discours bu mu mas a def ak taxawaay bu mas a taxaw ci tolluwaayu jamono boo xamante ne dañ koy soxlawaat ci barab yi nga xamante ne ni mooy jumaa yi, soxla ko ci njàngaleem lislaam. Defe naa loolu day dem ba tabax jullit bi ba du yëg ne day seppi loxoom ci fi réew mi toll. Waaye buñ ko tabaxut it ba mu ñor, buy dem ci réew mi di ci sóobi loxoom bi, da koy sóob nga xam ne noonu la ko ñëpp di sóobe. Te dëgg-dëgg itam démarche jullit bi nga xamante ne ndabal lislaam la yor war naa wuuteeg démarche keneen ku dul moom.
Effectivement, li la oustaz di naan xëy na dégg séeréer mooy li nga taalix. Tey booy xool ci wàllu politique, opposition bi gënoon a dëgër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna mooy Omar ibn Khattab. Omar ibn Khattab mu ne mu wóor ne pëccëxoo nar na am, te bu boobaa du intérêt diine ji, du intérêt yi alquran, te kii ñuy wuutu ginnaaw muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu boobaa sagaluñu ko, honoré wuñu ko, ndax mënoon fi nekk au bout de 23 ans te xeex islam 63 ans, man génn àdduna dem même pas un mois, ñoom ñu mën a fantasme seen intérêt bopp. Donc ci la Omar nag xamee nag ni Kon moom moo mën a cessez-le-feu ne ñoo kenn jóg jaayante ak Aboubacar, ñëpp roy ko ca. Donc loolu l'islam day toll foo xam ni day soxla loolu. Fiihi naba'ukum wa naba'u man qablakum wa naba'u man ba'dakum ilaa yawmil qiyaama. Sëñ Moustapha Sy Al Moustarchidine, maa ngi koy nuyu passage, nuyu ay njabootam. Damay déglu aw waxtaanam te ndeysaan mën a jàngale la. Mu nekk nii dafa wax capitaine doom ji muy sëñ Cheikh, nee na ko bu leen dee jox responsabilité bu ko matewul, bu leen dee jox responsabilité bu ko matul, waaw, bu ko matul.
Dëgg la.
Ndax day ko matewul rek bokk na ci daal di indi. Mu joxe exemple ci Qaaruuna. Dafa bokk ci njabootu Yàlla Moussa, waaye nag da ci bokk ni la forme, waaye lépp lu Moussa di tëral, bu ci intérêt nekkee mu ànd ci, bu intérêt nekkul mu du ca ànd. Bon, xoolal loolu ni mu riche, ni mu yaatu sëñ Mbàkke, te xool suñu àndu léegi, nga xam ne léegi àndu intérêt la.
Bari na ci.
Ku ci nekk bu sa intérêt nekkee ci parti bi, cel ngay def, kenn du dégg. Mais jamono bu defee remaniement génnee la ci gouvernement bi, suba ngay def conférence de presse. Donc kon Qaaruun daal dina ñëw. Beneen bi dañ mooy heureusement bi yonent Yàlla Moussa joxoon responsabilité, parce que su ko joxoon responsabilité mu dem ak responsabilité ak pouvoir yooyu, fu mu toog toogee la fa foo jëm. Donc il faut que ñu dellusiwaat ci Alquran, il faut ñu dellusiwaat ci taarix, dellusiwaat ci histoire, ñu xam ni trop c'est trop, te il faut que nag ñu waxante dëgg.
Dëgg la.
Waaw, loolu tam Oustaz Aliou Seex loo wax, waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg. Mu ne loolu bokk ci teggi wax. Waaye nag il a raison.
Dëgg la.
Mais réew dana toll fa xam ne dem aw askan toll foo xam ne nag il faut que ñu xool li moom yi. Waaw, moom boo ko bëggee faj itam. Waaw.
Macha Allah, xool ko am na solo lool li nga wax léegi ci wax ju rafet jooju sëriñ bi wax ci jox responsabilité ku ko matewul. Daa mel ne sax Yàlla ñi muy jox responsabilité da leen di tànn, maanaam loolu mooy nattu, nattu mooy tànn rek, maanaam teg jaaral nit ci ay épreuve yoo xamante ne ni da koy réussir, mooy tax nga tabax ko ba mu dëgër, ba boo ko yenee mbir mu àttan ko, man koo yóbbu fa mu jëm. Léegi nag Oustaz Alioune, day mel ne l'islam des fois sax ma ciy tooñanteeg sëñ Maodo, l'islam amul problème, waaye ñun ñi ko war a incarné ñoo daa mel ne ñun ñoo am problème, ndax moom modèle la bu parfait boo xamante ne tey boo ko présenté rek, non vraiment mu yéeme lool. Maanaam tey boo ko présenté ci wàllu diggante jaam bi ak boroomam, te nit mën na ñàkk am loolu, su ne ci daj Yàlla teg fële dana am leneen lu mu ko wutale, te loola du ko mat, mu indil ko coona. L'islam boo ko jëlaatee ci relation yi dox suñu diggante, nga jëlaat ko ci wàllu liggéey ak ci ni ñu seeree économie, nga jël ko ci ni ñu sàmmee société ba mu am jàmm. Loolu Oustaz Alioune day nekk yoo xamante ni dajale yu mat a mat a mat a mat, waaye loolu yëpp ne ci biir téere yi ñu di ko théorie, waaye day mel ne xuma man njàngale mi moo ñu sori ba ëpp, xuma lan moo xew ba maanaam pratique ko ba réew moo xam ne ñu ko dëkkee ñu ko ëpp ay jullit lañ, waaye njàngaleem lislaam moom ñu tiim ko te mënuñ cee lekk. Lan mooy problème bi? Lan moo téye suñu loxo?
Problème bi ci li ma ko foogee, Mbacke, mooy dafa am yu bari xam ne ñu bett te dañ cee dem, maanaam dañu jógee kaw, maanaam liberté bi dañoo jógee kaw, démocratie bi dañoo jógee kaw, même liberté de la presse bi ñuy wax sax dañoo jógee kaw. Ndax mbir bu la jógewul kaw, maanaam lii naan booy jox responsabilité fekk mu préparé ba ci saaku ceeb, soo ko doon yéen nit jékki-jékki rek ni jàppal yow Aliou Ndiaye, jàppal ñu jàpp nga ne ma sëgal, ñu ne la teg te fekk jëluma position, man ko teg sama bopp, dëgëral sama loos, dëgëral sama tànk, mais damay naan saak bi daanu. Beneen bi mooy jullit yi dañoo wax ne 95%, mais loolu booy mën naa sa 25%, ndax jullit yoo xam ne dañu ne 95% réew mu ñu dëkk amul benn cër bu ñu leen fa jox boo xamante nii dañ naan lislaam moom lii muy lu dëggu ci ñoom, lu constitution mën a doxal, te neex na leen, te na àtte doxee neex na leen, ñu ne ci Yàlla waxuñu ci. Kon kay musulman ci tur ak musulman ci mbubb moo gën a bari, waaye musulman ci jikko ak musulman ci xam-xam. Ndax tey bu ñu nee ñun Sénégal, bu ñu nee réew yi am ñu ëpp ay musulman, ñu ci lañ bokk 95%, waaye 95% yoo xam ne amuñu baat, amuñu kàddu, bu ñu def ñu dindi lépp ay loi yu fekk la.
Te lu ñu xam ne lii sax suñ liñ ko xamalee wala ñu xamal leen ko sax mu jur dara, du leen xamal. Parce que abolition peine de mort, peine de mort l'islam la bokk. Tey fi ne am ñu ñuy gëmloo nit ñi, ñu gëmloo ni l'islam dafa toroxal jigéen. Parce que lan Makhtar Kébé mi ngi koy wax léegi ci fondation Mame Fawade bi passé, mi ngi wax ni am na ñoo ne ñu ngi jóg ñu wane ni l'islam tur tax miraas góor ñaar jigéen benn, am ñu leen ci jàppale. Polygamie nga xam ne tey bu wax xasee mu signé benn soxna, yow amatuloo droit signé beneen. Te fi ne nii boo def monogamie bu xëy xëy damay def polygamie, ñun la acca bismillah. Yooyu xeeti àtte yu dëng ñu di ko dund ñun, te amu ci kenn ku wax mbaa ba ñu doon wax ñëpp tey rasu nañu. Li ñu gën a wax daal mooy Macky Sall, Ousmane Sonko, Macky Sall, Ousmane Sonko, Macky Sall, Ousmane Sonko, def ko añ reer bu dégg bëccëg. Te fekk na ñun ñu ngi bàyyi ñun suñu kilo lii boo xam ne war na ko wax. Tant que yooyu rek la wuñ ko daanu yéex a am lu neex suñu réew mi, ndax fa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Yàlla ne dama leen a gàtte, yàq leen, def leen teraanga, ngeen jël teraanga ja mel ni wurus wala or woo takkal mbaam mbaam masal ximeer yàq la Wala bi sax bi ay na.
asfara.
Kon loolu xam li ñuy coow ñun ak di ko xëccoo dafa am loo xam mooy suñu priorité. Wax naa dégg naa nga laaj oustaz mel noonu démb lan mooy farata nit ki mooy jëkk def. C'est très important. Dafa am loo xam ñun mooy suñu priorité, mooy fexe ba diine ji ñun dañ cee bokk, ñu fexe koo xam, xam li ci suñu njëriñ, xam li ci suñu ngaañ, xam kañ nga war a wax, xam kañ nga war a noppi, kañ nga war a mën a mer, ak kañ nga war a xàcc kurpañ di ko dóor nit, ak kañ nga war a tëj nit, ak kañ nga war a ji nit. Boo ci jiitalee Yàlla rek, bu ñëpp àndoon la ginnaaw, dara lu wàññi. Waaye boo ci àndul Yàlla mooy ànd bànneex ak lii ma neex, lii xam ay calcul, bés bu Yàlla roccee loxoom maa di
Macha allah, macha allah, am na solo lool Oustaz Alioune. Ci noonu nga ko séddalee, nga xam ne day mel ne àdduna ay rôle la, maanaam li nga xamante ne doomu aadama loolu sax Yàlla jàngale nañu ko ne daa mel ne ndax fi ne yaramu doomu aadama bi loxo daa am lu mu man, loolu rek la loxo war a man, nañ ko bàyyi mu def ko. Am loo xam ne bët da koo man, am loo xam ne tànk da koo man. Waaye ñun buñ bëggee jël rôle yëpp daal di koy concentré ci lenn, day mel ne suñu dem day xaw a jafe. Waaye loola itam day am ñoo xamante ne buñ ko taxawee man caa wuutu ñeneen ñi ci des. Loolu mooy li nga doon junj léegi ci léeg-léeg ñu maanaam ñu sëgg ci benn mbir ba lu bari raw la. Tey bu ma dellu si waatee ci ndaw ñi, dellu si waat tey ci tolluwaayu jamono, léeg-léeg ñu yendoo werante ci benn mbir, waxtu bi ngay werante benn werante wi tax na ay noonoo yu bari am. Am na diggante yoo xamante ne mënoon nañoo jariñante ak mbokk la, werantee ko yàq. Jamono ji ñu werante itam waxtu la woon woo xam ne waxtu jàngi la woon, wala waxtu woo xam ne waxtu liggéey la woon, wala waxtu loo xamante ne werante loo xam ne maanaam seen xam-xam da koo soxla, xam-xamu àdduna bi mën na koo soxla, xam-xamu diine bi mën na koo soxla, waaye mën ngaa am loola fab bi. Day mel ne ab société dafa war a am, Oustaz Alioune, ay alerte loo xamante ne mooy delloo si waat société. Damaa jàpp ne loolu média dara jiituwu ko ci. Bu ma nee média mooy rajo, télévision yi et cetera. Plateau yi may gis yëpp, man léeg-léeg ma gis plateau politique moom bari na lool. Te plateau politique yi ngay gis yi ci bari nit ñi jàngeetuñ ci, waaye par parloo moo ciy gën a feeñ. Waaye plateau boo xam ne day waxaat ak nit ki, maanaam jotaay bi tabax nit. Parce que ñun li bëgg a tabax yëpp itam buñ tabaxuwut ñun, bu tabaxoo ñun ñoo koy yàqaat. Maanaam tey waxtaane loo xam ne dañuy tabax, nga xamante ne dañuy waxtaane luy tabax jëmmi nit ci boppam, insaaniyatul insaan ba nit ki nite. Loolu itam dana am solo lool.
Mbacke, yaa ngi may fàttali sëñ Cheikh. Xam nga dañu am ay mag ñoo xam ne dañuy sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Tidiane Sy mi tey mën naa ne contribution ci Màkka man kenn mën ci mu yërëb loxoom, ndax jamono Faysal ji mu demee te gars yi teral ko teraanga ju rëy rëy, ñu laaj xalaatam te dëkk bu leen ne teraanga ngi fi, mais jël leen seen doomi réew yi ngeen fayal leen ñu jàngi, ñi dem Chine, ñi dem Japon, ñi dem Allemagne, ñi dem fépp. Bu defee ngeen mën a taawu responsabilité bi nga xam ne moom la nit ñi fàq daw di ñëm si. Ku ne ngi ñëw, ku ñëw ngeen am seeni doom yu leen mën a dalal, wax ak ñoom. Kooku ñu ne doomu Sénégal moo dem tëral loolu. Ba tey dem nga fa yow, gis nga ne ñoom jéggiwuñu dara. Looy seetee ma nga fa, nouvelle technologie yëpp nga fa, médecine dara manqué wu ñu ngi seetal seen bopp. Su fekkoon ne tey jëmm jooju ñu amoon ñun exploité woon nañu ko, wala ñu xam ne lu mu jóge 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 ci daara ak lu ñuy Seex seexlu daara itam, kii xam-xam lay wax. Bi mu demee Liban, Te gars yi wan ko Liban, mu xool Liban fu ne ñu yóbbu ko fa. Biñ koy yóbbu aéroport bu mel ne noo gis dëkk bi, dëkk bi dox baax mais day dàkk. Mais xanaa dafa soxor wala dafa wala nangam wala nangam, mu leen déedéet, da ngeen tabax dëkk bi, tabaxu leen nit ñi. Parce que wala basallahu rizqa linnaasi
Li
li ibaadihi la baxaw kañ bu ma leen joxoon yéen ñëpp li ngeen war a am, lu ngeen di beew, te bu ngeen beewee xeex, rayante, ñàkk crédibilité. Kon bu fekkee ne ñun dañu gis ni tabax nañu dëkk bi, fépp a ngi dox, waaye institution yolom na dëkk bi, kàddu amu fi, ku la neex saaga, ku la neex xas, lu la neex def, au nom démocratie. Ñu brouillé ñu nga xam ne ay formation politique déguisée yu jóge ci bitim réew yor seen xaalis di fay ay nit nekk leen fi, doo yar, doo jubanti, doo xëpp, doo xubal, doo wax ñu ne droit de l'homme, ñu ne droit de nangam, lu ñu wax lépp ñu la ko tegal la ko. Bu la fekkul nga préparé, amoo jumtuwaay yu ci mën a génn, foo jëm? Sa réew ci xeex la jëm.
Waaw, loolu du jur jàmm moom. Te itam tabax nit ba mu nite baax na. Damay seetaan benn TikTok boo xamante ne waa ji ñëw ne la boo xamee faratay sangu ma jox la 5000, waaye gis naa mu wër ba sonn, mais kenn waxu ko faratay sangu yi.
La sama alaaj maay waxoon maam rawaan, rawaan bi dañuy raw ay mbuum sël sël yi naam.
Waaw.
Mooy li nga wax nii, ñu ngi sonn ci réseaux sociaux yi. Dama romb benn mag, mi ngi yor benn journal nii, mi ngi ci sëkk, xoolal takk ay benn nii, benn ngi bëgg a rot ci bakkan bi, mais mi ngi ci sëkk, xanaa li muy lire neex na ko.
Wallaay.
Ndeysaan, tey amaana boo ko wax sax lan mooy farata jàpp, lu mën a lim.
Man naa sax xam ko.
Waaw, maanaam mais sur 100 nit.
Waaw.
Ñuy gën a sonn ci yooyu. Xëy ubbi benn page ci Facebook bi di lire, wala ku lay sànni ay lien nga xam ne la mu la cay wax dara lu lay yokk tuyaaba nekku ci. Lu lay jógal nga xeex moo ca nekk. Nga abonné yooyu yëpp, nga abonné yooyu yëpp, bii di xool bii, di ubbi di xool bii, te ci temps boobu am na farata ju lay kii. Mbàkke boo amee 60 ans te mu wóor doo am 80, waa xaajaloo. Ah, ku am 60 ans te wóor la moom mën nga am doo am 80. Lii la si bëriwul. Leneen loo def loolu dul may tuyaaba, loolu lu jubale sa borom, yaa ngi perte.
Ndeysaan.
Kon coow lii ñuy def mooy raw ay buum ba sël yi di naam. Adduna mënuñu koo jagal, te ku koy jéem a jagal yow la fi Yàlla jële. Daa na mu yàqu saa saa wax na ko fii. Nee na daa ay Yàlla daa na mu ràpp, comme daa na mu ràpp nag koy jéem a tabax fo jëm. Li am solo mooy représentant Yàlla sur terre muy nit. Nañu investir ci.
Mais est-ce que discours boobu du xañ itam nit ñi motivation, Oustaz Mbaye, ci wàllu àdduna? Ndax itam àdduna Yàlla daana mu yàqu, waaye àdduna réew yaa ngi rawante ci am paj mu baax, bu baax a baax a baax ba mën a faju. Réew yaa ngi rawante ci ak dal, réew mu am stabilité, ñu tënk ko ba nga xam ne doo tudd sax ngëm-ngëm ci wàllu diine, waaye ngëm-ngëm ci wàllu moral tax na kenn ku ne la sa morom defoon ba sàmmonteeg lañ fi tegoon, boo ñëwee da nga sàmmonteeg loola. Léegi jullit bi moom nan lay comprendre loolu? Te itam ñu wax ko ne ko wabtaxi fii ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya, nga xam ne wala tansa nasibaka mina dunya dugal na àdduna ci programme bi, donte dañ koo mujjee wax ndax bañ nga jiital ko.
Daal waaye dunya wallahi dëgg la,
Loolu noo koy jàngate?
dëgg la. Xam nga noonu noo koy jàngatee mooy bari na kuy xas politicien te politicien gën la, ndax politicien bi nga xam ne muy xalaat nu muy defee fii hôpital wala nu mu defee fii aw yoon, donte ci sunu argent contribuable la koy defee, moom ma ngay seet lu diis ci nit ñi mu def ko, moom ma ngay seet luy noppal nit ñi.
Dëgg la.
Kon yow ma ne sa jàkka ne alaaku asalaamaaleykum, mu def ni yaa ko gën, daf laa jox ci rek naa la ñaanal ma, waaye yow mu yaa war dem ci moom mu ñaanal la. Kon yooyu nga xamante ni moom la yaakaar mu démoraliser nit ñi ci wàllu mbirum àdduna, déedéet, nañ jàngi lépp. Utlubul ilm walaw bi Chine, dem leen wut xam-xam doonte ngeen jógee fii ba Chine ak na Chine soree, waaye boo ca tolloo bul fàtte sa waa tan si bëgg mi dunya wax nga ko, bul fàtte sa cër ci wàllu àdduna. Kon xamal sa farata, xamal la la jaral xool ak la la jaral wax ak la la jaral jóg. Du caag lu mel na xob rek lu jóg nga jóg di coow.
Dëgg la, dëgg la.
Lan la sëñ Saliou Mbacke mu baax mi radiyallahu taala doon wax? Yàlla garanti na biir yi, wutee lu ngeen def ci bàmmeel yi.
Ndeysaan.
Bàmmeel yi Yàlla yoon na ci lu fa waay fekk yaa ko fa yóbbu, waaye garanti na biir yi.
Dëgg la.
Kon coow li ñuy coow li ñëpp mu jëm ci biir yi, biir yi, biir yi, biir yi, biir yi, sëñ Saliou nee na leen Yàlla garanti na ko. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa rizquhaa.
Kon loolu moom noonu nga koy jàngatee.
Est-ce que
Kañ nga war a jóg, kañ nga war a wax. Jàngi leen xam-xam, seet leen kañ ngeen war a jóg, parce que tey avancement bii di am ci àdduna bi, boo feebaree mën a faju, boo bëggee sa doom jàng dana mën a jàng, loo bëgg moom nga mën ko am, yaa ngi ko mën a am ci xam-xam, ca iqra. Waaye bu nekkul bismi rabbika rek doo ci génn.
Masha Allah.
Waaw, iqra bismi rabbika la war a doon.
Dëgg la, dëgg la, muy lu am solo loo xamante ne àdduna ak ñaari tànk yi nga xam ne moom lay doxee, muy tànku defar àdduna ak tànku defar àllaaxira.
Ngoog ngoog. Waaw, waaw, tànk jéego lay wax.
Daa mel ne waaw, daa mel ne ñaar yooyu yëpp moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon maa leen gën te maa leen gën a ragal yàlla.
Allahu akbar.
Damay nelaw di yeewu, damay woor di dog, damay denc soxna.
Waaw, waaw,
Daal di wax ne ku xeeb li may def bokkoo ci man. Day mel loolu dañ ciy déggee ne nit itam dafa am nu ko yàlla moo ci ak niteem.
bokkoo ci.
Ci fii ci waxtaan wi la ñuy wax ne yàlla du defal kenn lu mu man.
Dëgg la.
Waaw, da ngay def li nga mënut, li nga man lépp ba ñëw ci li nga mënut, borom subhaanahu wa taala fekk la ca defal la ko.
Allahu akbar.
Ñun tam dafa am mbir moo xam ne dañ ko cee war a am, nga xamante ne nitu diine kii du doon koo xam ne rek man nitu diine laa, da koy yóbbee ci mu fastee loxoom, waaye da ko yóbbu ci nitu diine yi ñu am ci réew mi.
Rek.
Ñun bu ñu naxul suñ bopp ci histoire, dañuy gis ne ñoom dëkk yi dañoo sanc ay dëkk, dañoo gor ay tool. Ku gor ay tool da ngaa fas yéenee bay dunde. Ku wax bay dunde wax liggéey. Te loolu bu ko ñëpp delluwaatoon ci bay dunde, mooy nit ki di liggéey di dunde li nga xamante ne ni mooy bàyyi ko ci aw ñaxam. Waaye itam nangoo sonnaat ci liggéey bi ñëwee ci taax yi, da ngay gis ne ñi génne ci programme daara jooyu yëpp loolu la ñu daal.
Baara jooju dafa mel ni ci nag yéegu
Jóg nag yëglu ko ñu dem fekk ko ca jotaay ba jëli publicité yi te dellu si waat incha allah.
ca barab ba waaw. Jërëjëf Thioune kon. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu jaajëfal lu baax sëñ Mbàkke Assane Thioune ak suñu mbokk sponsor yi.
Ak jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di jaajëfal suñu sponsor yi, waa Lobbu Maam Jaara, waa Madar, waa seen karo kër Xaadim Fari industrie, ndeysaan ñooy waa ndoxu waalo, boisson pëns, tàngal bégee ak miskit bégee.
Miskit bëggee
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak waa Ayma, naka noonu itam waa Idéal, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
ndeysaan, waaw ndeysaan, macha allah. Idéal moom tabarkalla, waaw, baax na, baax na, baax na, baax na lool.
Wallaay. Aha.
Tabarkalla, yàlla barkeel leen, barkeel waa Fari industrie, sunu mbokk yu baax yee lob maam jaar, comme ni nga ko waxee ñoom ñëpp rek ñu ñaanal leen, yal na yàlla barkeel seen liggéey, barkeel yëngu yi, barkeel dal yi ak mbooleem ku ngeen bokkal yéen a ñaan.
Amin yaa rabbal alamin. Wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la. Amin yaa rabbal alamin. Amin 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 amin.
Waaw, yaakaar naa ne daal dëgg-dëgg daal ni'ma maalu salih fi yadi rajuli salih.
Rajuli saalih ndeysaan.
Kon nag baax na, alal daal bu nekk ci loxo yu baax dina ci def lu baax.
Dëgg la.
Waaw, macha allah, am na ñoo xam ne seen xaalis moom fu ñu dee waxee mbaax wala ñuy tax ci penc mi dafa def lu baax, ñu dugal ci seen loxo encouragé seen borom.
Dëgg la.
Kon nag loolu nag ak cant yàlla na ci.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Ak cant yàlla na ci.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Imaali, ñu jaajëfal la ci bu baax a baax, jaajëfal itam auditeurs yi nga xam ne ñoo jaar ci téléphone bi.
Waaw, ndeysaan.
Niñ ko baaxoo waxee, nga xamante ne ñoom ñëpp def nañ ay effort, ñi jot a egsi ñu ngi leen di jaajëfal, ñi egsi wut ñu ngi leen di masawu te di leen jaajëfal.
Waaw, jaajëfal leen bu baax a baax, yal na ko yàlla def seen téere jëf.
Amin yaa rabbal alamin.
Li ci neex sax mooy ñi nga xam ne ñoo ko njëkk daan wax, ku mel docteur Alioune Gadiaga, Tukulóoru Baay, ñoom Mansour Diop ñi ak ñoom Moussa Diallo, daa war nañ faral di wax ni dañ ko def rek sous forme de sponsor.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Même bu ñu duggul tamit du leen naqadi, waaye dañu jàpp ne ma ngi ci seen téere jëf.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon yàlla na ko yàlla def ci seen téere jëf yéen ñëpp.
Amin amin yaa rabbal alamin. Amin amin.
Waaw, ñu bëgg a dugg ak ñi dugg ak ñi waaj a dugg ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw kar
Jërëjëf, di jot li waat bu baax a baax nuyoo Oustaz Alioune Sall ak wax soppe yu bare bare ngi bind message di laajte ndax dégguñu ko, te itam mooy kilifa jotaay bi.
ndeysaan. Waaw, waaw,
Waaye jàmm rek la, jàmmi jamono ji. Wax naa ko bi ñu tàmbali, waxaatoon naa ko léegi.
jàmm jamono ndeysaan.
Mbokk maa ngi ko doon woo sax sànq bëgg koo jot, waaye xam naa ma nga ca barab ba di waajal mbokk moom nga xamante ne moo génn àdduna te doonoon xameem démbam, ñi di ko waajal, mu xëy dem ca denc ba.
Waaw, ndeysaan. Waaye
Defe naa loolu itam ci rafet ci diggante yi la bokk.
Yooyu sax moo jekk te moo yell, ndax kuy ànd ak nit bis a tax. Te funérailles, li tubaab bi wax funérailles, mooy bis bu mujj ci nit ki. Kooku boo sañoon koo amoon mu fekk ka.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, koo amoon mu fekk ka. Te bu doon sax ay ngénte tudd mbaa dem conférence sax mën nañ ko jël au téléphone, muy wuutuñ ci jéem a tontu yi fi nekk, ndax looloo nuy gënal.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaye bu dee barab yi mel na yooya, nga taxaw ci kanamu nit ñi wala nga ànd ak nit ñi war a delloo nit ñi, delloo njaboot gi, doo mën a yor téléphone di tontu di laaj.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, ba du yéen, waaye xam ne la bopp attan. Waaye ñun ñi koy jéem sax mënuñu ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wallahi yàlla xam ne xaajuñu koo man.
Ndeysaan
Oustaz Sall da di koo xam ni ku yàlla baaxal la, te yàlla moo def ci moom li mu am, te wax dañu nangul ko ko.
ndeysaan.
Moo tax di ko jéem a wut sax ñu naan ñaari ustaas. Man li ma gën di déranger mooy ñaari ustaas. Benn ustaas fi am, benn ustaas dong nga fi am.
Ñaar oustaz amu fi.
Ndeysaan.
Man dañ may tudd Oustaz Mbaye rek, waaye tur waa fa ne, boo fi jëlee tur dara newu fa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, Oustaz Sall moo fi ne.
Ndeysaan. Macha allah, macha allah, yal na ko yàlla sàmm.
Tubaarkàlla, ñu nangul ko wax yàlla.
Kon ñu ngi lay jaale bu baax a baax oustaz. Naka noonu itam suñu jigéen boobu doon woote ci xamtu, soxna Awa Diagne, démb lañ ko doon jébbal boromam fee ca Yoof.
Ndeysaan,
Ndeysaan, waaw, démb moo Awa Diagne mi nga xam ne waaw, démb la nelaw.
ndeysaan. Aw ji mel na. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Jot nañoo dem ndeysaan gunge ji ko ci këram gu mujj, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay ko.
Ndeysaan, allahu akbar.
Auditeur man mosuma koo gis.
Ndeysaan,
Waaw, xaw ma woon sax ne dafa tawat. Magam ji ma woo sax daanaka dama ne bëreet ne ko lu ko daloon, mu ne ma xam nga nag moom daa mas a wéradi. Nga xam ne kon ndekete bi mu daan woote di bokk ci xamtoog joxe contribution mag yëpp, mi ngi ci lalub tawat ndeysaan.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Yal na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna.
ndeysaan. Askay, askay.
Maa ngi koy sàkkul ñaan ci àjjuma ji auditeurs yi Sud FM seen rajo yëpp, soxna Awa Diagne.
Ndeysaan, soxna Awa Jaañ.
Waaw, suñu jigéen boobu madame Ndaw, maa ngi la koy jaale, di ko jaale jigéen ñi mu bokkaloon xamtu ñëpp te daan ci woote ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, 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 wallaay ndeysaan. Yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla xam mbaa ñu doon am yeneen famille, ndax famille nit ki léeg-léeg mu lay muy dugg ci émission, dañuy dem a dem ba da cay bokk, ca émission ba lay bokk.
Amin.
Moom mooy la dal soxna Awa Jaañ mi.
Ndeysaan.
Yal na yàlla yeesal yërmande te jéggal ko te xaare ko àjjana.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñu léeg-léeg am ku sori ku ñu wooye fu sori daan ne sama yaay ngeen ñaanal ko ndax ku leen bëggoon la, ku leen daan déglu la, wala sama papa wala nangam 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 yooyu.
Ndeysaan.
Kon ñun dañu am yeneen famille yoo xamante ne suñu bët tegeegul ak seeni bët, waaye nag ñu nangul leen ko. Soxna Awa Jaañ moom doon woote ci xamtu ak mboolem ku tuyaaba ju musam ci tuyaaba rek, tuyaaba ju xamtu musam jox aw askan rek, yàlla na ko ci yàlla jox wàllam ba mu doyal bi jaay sina.
Ndeysaan. Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Barakallah, macha allah, macha allah, macha allah.
Amin, amin. Loolu am na solo. Xam naa di fàttali itam woote Oustaz Alioune Sall bi fële ca Seew Xaay bu fi nekkoon tey danañ ci wax tuuti.
Waaw, ndeysaan,
Mu koy woote dimanche ji ca daaraam joojee nekk ca Seew Xaay, nekk ca yoonu Khombole, Di yëkkatiwaat liggéeyu daara jaak yi ca aju.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Démb rek ubbi na bunt yu baree bari ci mboolem ñi nga xamante ne bëgg nañoo jàpp ci liggéey booba, tàmbalee ko ci saakub ciment ba ci ton ba ci lu waay man rek.
Waaw, waaw, waaw,
Bu ko defee mu jéem a jokkoog moom, mu jokkoog ñi nga xamante ne nii buñ jokkoog ñoom danañ ko jokkaleeg moom incha allah.
waaw, waaw.
Waaw.
Ah, Mbacke, Oustaz day ku ko fay borom ci wàllu daara moom defal sa bopp la, ndax tam koo xamante ni ajuma ji paase rek maa ngi koy wax ni ko comme solution yi mi ngi ko yaa ngi ñu koy trouvé ci Albidaaya, solution yi daara yi.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Ah, ndax bari na ku fi ñëw wax soxlaam, dellusiwaat ñëwaat ni alhamdulilah rabbil alamin. Ah, kon yow mi nga xam ne yaa koy présenté di diriger loolu, soo xewlee wax dëgg yàlla yaa ngi ci kii xalam di ci jaayu.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag ñu bàyyi xel ne seew xaay ñun ñi demoon nañ ca pose première pierre ba def na fa ay classe yoo xamante ne ñu teg nañ seen bët. Koo xam nag loo am ci daara nga ko delloo, ko loo am ci askan nga ko delloo, loolu waaye joxit dëgg dëgg yàlla nga ko jox. Kon yàlla na ko yàlla taxawu te daara ji àgg ak jàmm, incha allah, macha allah.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin, amin. Jërëjëf Oustaz Alioune, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp. Xam naa kon ni ñuy def rek mooy daal di jéem a dugg ci laaj yi incha allah.
Waaw, jéem am ko xanaa jéem.
Tàmbalee ko ci laaj bi nga xam ne Baye Daam Taal moo ko laaj. Ñu nuyu ko bu baax a baax, auditeur u jotaay bi la. Baye Daam nee na koo xamante ne yàlla daa dogal mu am doom, wala rek ma wax ne daa am doom ci lu dul ab sëy, gannaaw ba mu ko amee ba noppi ñu bëgg a takk sëy bi, mu ne ndax manees na koo takk ca saasa ginnaaw ba mu amee doom, wala dañoo war a néggandiku, wala nan lañ war a def?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Baye Dame mi Mbàkke, comme ni nga ko waxee léegi, ñu sant ku baax, sopp na bi fële ca Touba, moom fidèle auditeur wax yàlla toujours moom bu jëkkul dugg ku dugg ma topp ca.
Ndeysaan.
Di ko fay nuyoo comme ni nga ko waxee léegi, nuyu sopp yi la ca sëñ Abou Bousso ba la ca Tamba ak mbokk yi baax yeeg waaye caam mi nekk fële ci Gàmbi ñëpp daal, comme fay ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Laajam bi day sëñ Mbàkke, borom xam-xam yi am nañ ci wuute, waaye nag ñu doyloo rek ni yàlla du gedd. Kii fo di caaxaan gisoo ko mënoo koo tere ba mu am ca doom, mun damay xëy bàyyi fo, léegi damay def fulla, lislaam danaan la bismillah. Kon kenn duñ la ko may doo ko takk, déedéet. Yiddaam nag ma ngay mate ci yidday jigéen, mi ngi mate fu ëmb amee rek, bu imbee rek yidda jamat na. Kon man nees na ko cee maye, mu des nag waxtaan ak borom këram, mu xaar ba la mu yor wér ba góomam wér jote door mën a am. Waaye daal fu ñu dee miraase di xaar ko ëmb, jamono bu imbee amee rek yidda mat na.
Dëgg la.
Bu dee ku ñu maye la mbaa kuy tënj la mbaa ku ñu fase la mbaa ku mu mën a doon ngir ëmb sabab ko, fu wasin amee rek yidda joj mat na.
Allahu taala alam wa shukran.
Macha allah, loolu am na solo. Jërëjëf Oustaz Alioune, jërëjëf ci tontu lu leer loolu. Xam naa liñ la ci yokkal rek mooy ni nga ko waxee, nga xamante ne bu amee doom, maanaam daal takk ci ëmb la ñuy bañ, waaye bu am doom mën nañ koo maye.
Nga takk ci ëmb, waaw, takk ci ëmb moom,
Li ñu bañit nag mooy mu am doom ñu mayee ko ba noppi door a ngénte, nga xam ne dañoo bëgg a wone ne doom ji am na baay daal, ci sëy la juddoo, ngénte lu xumb xumb.
waaw, waaw, loolu erreur la mas la waaw,
Doom ji daal moom li sariya wax moom mooy yow maanaam yaayam la am, waaye baay moom jotuñ ko koo amal.
voilà, waaw, mënees naa takk sëy bi.
Waaye nag mënees naa takk sëy bi.
Lii bon ci takk ci kaw ëmb it mooy ëmb tey ko te takk ko, maanaam tey ëmbal, ma yàlla baal sax ci wax ni mu xawee diise, maanaam juum ci jigéen nga gaawantu takk ngir bañ kersa.
Yëg ne ëmb na nga gaawantu takk rek. Waaw, ndax bañ kersa wala gàcce ak yooyu.
Waaw, loolu moom bu ko lislaam xamee dañ koy tas te doot kenn dootu la ko may ba abadan abadan abadan.
Waaw, ndeysaan. Est-ce que
Waaw, bu dee ko jigéen nag am na ko woyofal. Waaw, wallahu taala alam.
Macha allah, jërëjëf Oustaz Alioune. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, masawu ñi nga xamante ne ñëpp loolu dal na leen, yal na yàlla jéggal leen.
Ndeysaan.
Fekke rek ab cër la ak sant la, te itam nit mën naa dab dabaatal lu baree bari ci ak dundam.
Waaw.
Nee na Oustaz, jigéen joo xam ne dafa gis mbaax, mu bëgg a xam maanaam fan la limite bi war a yem, ndax léeg-léeg mu am ñoo xamante ne daal mën naa gudd ba tax tubaarkàlla, mu bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, moom day boo gisee sa jigéen ñaan naaqisaatu aqli wa diin, maanaam wàññiku diine ci jigéen bokk na ca régal. Régal daal limitam mi ngi toll ci 15 fan. Jigéen moom fu 15 fan matee ci gis baaxam, bu boobaa dootul deret régal, yeneen deret la, na sangu te julli te waxtaan ak borom këram te dem faju ji. Waaw, waaye nag lépp lu mën a ñëw, bu dee yow da nga ni 4 jours mooy sa aada, ñu dem ba 4 jours yi jàll ngay commencé di ko gis, nee na tegaatal yeneen 2 jours. Ba dem ba 2 jours yi jeex nga ko ne di ko gis, neen tegal yeneen 3 jours, di compter rek nag bis ba mu la jëkkee dalee ba muy am 15 fan. Bu 15 fan yi matee nag, boobaa dootul deret baax, yeneen deret la, nga sangu te julli te waxtaan sa borom kër. Wallahu taala alam.
Macha allah, jërëjëf. Nga xam ne moom lañ daan séddale, xam naa kon di wax ne ñetti xaaj lañ: ki koy door a gis, ki ko baaxoo gis, ak ki ko mës a gis.
Waaw, ak ki ko mës a gis mu ngoog.
Waaw kay.
Waaw, ki koy door a gis moom moo gën a kii. Ki koy door a gis moom mën naa am moo constat moom trop.
Ndeysaan.
Waaw, ki ko gis, ki ko yàgg a gis itam mën na dem ba perturbation am, mën na dem ba daan doon ko gis par 6 fan, léegi muy dem ba continuer, mbaa nga dem a dem ba sax mu limite bi jeex, ay perte blanche di am wala ay perturbation di am ci kii bi. Yooyu moo tax ñuy wax. Waaye fu la loolu dala rek, bu dee yooyu nga ko teg, bu dee bu ma nee 15 jours rek moom sangul te julli.
Macha allah, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Jërëjëf sëñ Souleymane, xam naa dañ ñuy moytandikuloo rek di wax ne diw def na nangam ci nangam, waaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel woote Oustaz Alioune Sall boobu ci daara ji.
Waaw, waaw, mu ngoog. Voilà, très bien.
Am na solo Oustaz Alioune, tey loolu itam mooy tegtale li ma doon waxtaane démb ak Oustaz ci nit ki xam ay priorité am.
Waaw.
Xam nga daa mel ne nit dañ ko daan jàngal wàllu fiqh ci loolu, maanaam bu dee jigéen gannaaw loolu day tegtale ak mësëram, te boroom Laxdari yu ne woon na awalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaani.
Wallaay ndeysaan.
Gannaaw ñun ci Laxdari yu lañ toll léegi, nga xam ne moom kon bu tollee foofu war nañ koo jàngal, xamal ko ne ko li muy gis nii mooy dereeti lan, nga xamante ne yaay daan na ko defal doom wala bàjjan defal ko doom, waaye duñ bàyyi nit keeg boppam rek.
Waaw. Jërëjëf baax.
Nga xam ne am na ñoo xamante ne mësuñoo toog ak mag mu laaxe biir leen ci wax leen ci dara, nga xam ne war nañoo xam nan la, xam bu la taqee lan la, xam noo koy raxase, waaye xam boo demee ba set nooy sangoo, nga xamante ne dañ la ko war a jàngal, ndax léegi am nga lu lay gaar weer wu jot loo xamante ne sangu da lay war, ay taxawaay war la.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Imaam li
Tigi tigi, ndeysaan, maa ngi fàttaliku, xam naa ne léegi ay mag lañu, moo tax mënuma tudd ay tur, mais sama yaay Ngoone Njaay ma nga ca Mbuur, mi ngi du moo topp sama yaay, ma nga ca Mbuur sant su yal na yàlla bàyyi ko ci kanam.
ndeysaan. Amin yaa rabbal alamin, amin.
Yooyu mu tàmmee kenn ci suma sër yi day woote réunion, ñu ne léegi nag gis nga léegi nag mat ngeen jigéen, góor bu lay uuf rek uuf, nee na bu lay góor di uuf rek ngay biir.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Est-ce que
Yooyu ñu moom boo métal daan yor. Léegi nag loolu aaday jigéen la, du looy yuuxu, du looy dem di wane ji, du looy dem di ko kii. Nii nga koy toppatooyee, nii nga koy toppatooyee, nii nga koy toppatooyee, commencé di ko compter. Boo ko gis lu mat 2 weer ba 3 weer, di nga xam kon yow lii saa weer wu ne nangami jour la, bu ko ëppee nii la, bu ko manqué nii la.
Dëgg la, dëgg la,
Yooyu nag yaay yi ñoo ci daan taxaw di ci waxtaan ak seen i njaboot.
wallaay wallaay.
Mais léegi si bu paasee seen maîtresse yi leen di jàngal ci école bi, wala xëy na seen professeurs yi, xëy na professeur am na fu mu mën a yem nag, wax dëgg yàlla. Bu dee kuy jàngale ku jigéen mën na waxtaan ak ay rakkam, mën na waxtaan ak ay doomam.
Moom ne leen xamal ne nii la naa la, nii la naa la. Boo ñibbee ci kër nag, normalement yaay dafa war a jël moom itam relève bi. Yedd ay waa këram, waxtaan ak ñoom, xamal leen yu mel ne yii su la dalee lan la la lislaam may ak fan sa limite toll. Loolu mooy waru garu yaay ci doomam ju jigéen. Maître bi jàngale itam waru garam la ci kawit mu àgg ñoom ci leçon morale di waxtaan ak ay njabootam. Loolu moom loolu seen waru gar la te ëllëg yàlla dañ leen ko laaj. Naka ngeen responsabilité bi nekkoon seen loos ngeen ni yéenay defar doomi réew mi te defar waroo yem ci benn matière dong, war nga am yem ci lépp ndax nit ki dafa jël alalam jox la, jël doomam teg ci sa loxo dem liggéey wut lu ma ko dunde ak lu ma ko toppatooyee bagaasam, nga wuutu ko ci yar ak jàng ak jàngale. Bul yemale sa fenn lenn lu ci sikk ba léegi dañ ko lijjanteeg borom. Waaw, sunu doom yi ñu jël jox école bii, muy professeur, muy maître, muy ku mu ci mën a doon, ëllëg pendant li ngeen nekk ak ñoom yëpp dañ leen laaj kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Loolu jar na bàyyi xel.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo, jërëjëf, yal na yàlla fay la. Di ci jégglu jigéen ñëpp ndax loolu daa xaw a kersaw lool bu penc mi du doon lu ñuy waxtaane ci kaw, waaye diine moom jàngale na ko te itam bañ koy jàng fàttali ko rek moo taxoon. Nee na itam Oustaz Alioune dellu si sëriñ bu mag bi ginnaaw bi mu demee ci tukki bi ci géej gi. Tey jii la tollooloon wala waaw la 11 novembre ñu di ko fàttaliku, nee na bëgg na nga ñëwal ko ci ay waxtaan.
Ndeysaan, ndeysaan, Tey bis boobu, tey bis boobu Mbàkke, bisu ñibbi sëñ bi.
Ndeysaan, waaw,
Bari nañu ci bég lool. Mu doon jëmm ju ñëpp namoon di ko waxtaane foo toll. Nga xam ne booba téléphone amul, télégramme amul.
ndeysaan.
Luñ ci bëgg a xam daal leneen ci maam Thierno ñu dem. Moom itam moom ci ñu muy laaj. Xabaar yi di wër di tas di wër. Léeg-léeg saay saay jaar ci suuf ñu sëñ bi wàcc na ñi yàq xelu nit ñi. Waaye maam Thierno mi ko gëm moom te topp ko te xam ni moom magam ñi lu ma ko wax dëgg la. Moom musul am ñàkk yaakaar ci loolu. Dëgg nañu sax ni ci sunu yaay soxna Issa Fati, yaay suñ ci waajur maam Thierno.
Waaw, way juru maam Thierno.
Moom sax waaw, waajur la ñu wax, waaw.
Ñun bu dee Bawol way jur la ñuy wax daal. Waaw.
Bokk na ci sax li tax moom ci ñi daan dëgëral nit ñi ak di leen dalal. Ndax nee na sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. Te neewoon na ma dina ma fekkaat.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, dina ma fekkaat te moom mooy julli, moom mooy denc.
Tey
Yo loolu bokkoon na ci la mu daan repéré wu moom di ci référé wu. Kon mag ñi loolu waaye maa ngi dégg di Moussa di wax ni li gën a daaneel ci ñibbi si sëñ bi ak te gën a dalal xel. Rab ki ijaal rujuu ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana.
est-ce que
Yàlla nga def sama ñibbi. Ma yóbbu sëriñ ca bu duun.
ndeysaan,
Yóbbu mu nekk texe.
ndeysaan, est-ce que
Ci biir ak ci biti. Loo soxla mu ñëw. Loo ragal dootoo ko gis.
ndeysaan,
Yëkkati ko ca kaw diina ju mat sëkk.
tey ndeysaan,
Seytaan doom ci ñun benn yoon. Bis ni ki tey pexem noon ak pexem tubaab dootul mën ci ñun dara. Muy liberté ak indépendance totale.
ndeysaan.
Loolu rabbis tajib wallu ko min maana waytul la tubal la si fi nga tub na bunyaana. Yooyu nga xamante ni da ko làkkee Touba, lu yërale ko Touba, muy dëkk boo xamante ni wax dëgg yàlla tey ñun ñu fekkewul demam ga, fekke wuñu tamit lu lañ ñëw nettal rek. Bu ñu taxawee ca pencum Touba danañu xam ni dëkk bii borom yàlla may na ko te yàlla nangu na ko.
Macha Allah, wallaay ndeysaan, wallaay amin amin yaa rabbal alamin, amin amin, ndax yàlla amin amin.
Yàlla na ko yàlla fayal te gërëmal nu ko. Bëgg nañu ci moom lool. Ndeysaan,
Jërëjëf, jërëjëf Imam Ali, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci tontu yu am solo yooyu. Mansour Diop moo ci topp, suñu xarit boobu ñëw na indi ay siyaar ak ay nuyoo.
ndeysaan, ndeysaan.
Macha allah, defe naa indiwut ab laaj.
Indiwul laaj.
Waaw.
Sëñ Mansour ñu koy ziar. Xam nga yow Mansour moom dañu bokk mbuus. Xam nga Moussa Fall mi ak Makhtar Ndiaye ba la ca RTS.
Waaw.
Dañu bokk jotaay fii ci Sacré-Cœur.
Ndeysaan,
Muy ay imam, ñu koy faral di waxee imam nante, ngeen baal ñu terme bi. Waaye ki xam li xew, fekkee li xew di jeune, taamu nañ ko lool pour mën a waxtaan ak ndaw ñi.
ndeysaan. Dëgg la.
Imam Moussa Fall mi ci la bokk.
Waaw, imaam kii la, sama waay la.
Ñu ngi koy gërëm baax sëñ Mansour.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy nuyu baax sëñ Mansour ak kóllëre googu nga xamante ne ci lay ànd ak ñun jotaay bi saa su nekk. Defe naa suñu xarit bi Ibrahima Wadd, sëñ Waddeen Gawaj moo ci topp.
Gawaj, ndeysaan.
Ginnaaw bi mu indee ay nuyoo ak i siyaar, indi na ay laaj.
Waaw, Gawaj de ñu ngi lay nuyu baax moom, tabarkàlla, moom ci daara ji la bokk. Waaye nee na bëgg Bëgg gawaj ba bëgg ko bëgg bëgg nu ko waxee,
Yooyu muy ràbbu rek Ibrahima, xam nga moom ay mbiram dama cee sonn.
bëgg gawaj bëgg ko bëgg gawaj.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah, jërëjëf, ñu jaajëfal ko.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax. Est-ce que
Ñëw na ci sóoratu Ruum, ndax sóoratu Ruum borom bi dafa indi ay wa min ayatihi yoo xam ne da koo tegale, xaw naa mat juróom-ñaar, waaye ji ci jiitu mooy tolloog aaya 20 defe naa su ma juumut.
waaw waaw ndeysaan.
Borom bi di wax naan wa min ayatihi an xalaqa lakum min turabin thumma ida antum basharun tantashirun. Daal di wéy nag noonu wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswaaja wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa min ayatihi manaamukum bi leyli wan nahar.
Ndeysaan ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, tubarkalla. Waaw,
Ak neex Oustaz Alioune Sall toogoon nag
ndeysaan
ba benn bennal ñu ko. Xam nga nag ku nekk la la yàlla jox moom yàllaa ko may loolu.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan, est-ce que
Waaye xam naa Oustaz maa ngi si sous contrôle, moo juumee rek boo jógee nga jàpp nopp bi. Waaye sëñ Mbàkke, wa min ayaatihi dafa bari.
ndeysaan ndeysaan, waaw,
Bokk na ci suñu borom ne bokk na ci samay kéemtaan, bokk na ci li ngeen war a xam ni man maay yàlla.
ndeysaan, waaw,
An xalaqa lakum min turabin, bind gi ma leen bind ci suuf, jël suuf rek bind leen, summa isa antum basharun tantashirun, ngeen mujj nag nekk ay nit di dox di wax lu ngeen bëgg wax wax ko, lu ngeen xool xàmmee ko, lu ngeen dégg xàmmee ko.
est-ce que est-ce que
Nee na bokk na ci suuf.
dëgg la,
Xool yi delloo leen seen bopp rek ngeen xool suuf yéen, bokk na ci. Kon loolu bu doy na kéemtaan.
dëgg la,
Mu ne ma min ayatin xalaqa lakum min anfusikum azwajan, bokk na ci li ngeen xamee ne du ma seen morom te maay buur bi, maay mbër mi, maay jàmbaar ji, maay ponkal mi. Bind gi ma bind góor ba pare génne jigéen ci moom, ba pare li taskunu ilayha, bu ngeen tàngee wala ngeen ay problème ci ngeen di dale. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, ma mujj roof ci seen diggante so cofeel, soppante ak yërmande. Soppante, xoolal jigéen ak góor, sa soxna sa nga xamante ne moom nga jël alal def ci moom, cofeel gi am ci sa diggante ak moom.
ndeysaan,
Xoolal tam ci yërmande gi am sa diggante ak moom. Gis nga góor boo ko ne koo yërëm dëgg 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 soxnaam la lay wax. Jigéen boo ko ne koo bëgg dëgg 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 jëkkëram la lay wax. Ndax góor ñi bari na nga bàyyi fi ñëpp jël may gu jëkkam nangul ko, changé sa lépp topp topp ci ginnaawam.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan, est-ce que
Loolu kenn mënu koo fay. Mu ni bokk na ci loolu nga xamante ne yéen yow ku góor maa roccee ci sa faar mbaa ci sa jëmm ji beneen mbindeef wu ñuy wax jigéen. Nee na inna fi zaalika laayatin li qawmin yatafakkarun. Lii bokk na ci borom xel yi kéemtaan goo xamante ne bu ñu xalaatee xam ne dëgg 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 maay ngand. Yamul foofu de. Wa min ayatin xalqu samawati wal ardi, bokk na ci samay kéemtaan ngeen xam bind gi ma bind asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Waxtilaafi alsinatikum, ak wuute gi ngeen wuute ak làkk, ñi di ay japonais, ñi di ay chinois, ñi di ay allemand, ñi di séeréer, ñi di ay ku ci ne ak la nga doon, te yàlla dégg na lépp. Yow mi tey bu la Pape Mor Dia woon léegi, bu la neexee mu wax ak yow parce que une heure de temps yoo xamante ne doo xam ci lu wax dara.
dëgg la, dëgg la,
Ibrahima Wade mi bu la woon tam ca Allemagne, bu ko neexee te yéen a bokk deret, bokk xeet, bokk askan, bokk lépp, waaye yow ma fa demul jàngoro xamuloo ko.
dëgg la,
Yaat ma Mbóoj mi nekk fële ca Italie, Gawaj Ibrahima Wade, ñoom ñëpp ñu ngay liggéey di jëfandikoo ca làkku dëkk ba waxante nàmpuñu ko. Te yàlla nag moo boole yëpp, wa nekk Japon, wa nekk Chine, leneen lépp maa ko bind.
est-ce que est-ce que
Inna fi zaalika laayatin li qawmi li laayatin lil aalamiina. Kéemtaan la moom daal bari na, waaye gis ba ci mujj mun ba mujj jox man naa mat na juróom-ñaar.
waaw,
Wa min ayaatihi manaamukum bi layli, bokk na ci samay kéemtaan ak xéewal yi ma leen defal, nelaw ngeen nelaw guddi.
est-ce que
Bu Oustaz Alioune Sall ne ko ba décortiquer ñu nelaw guddi ak nelaw bëccëg. Mbàkke loo sonn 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 boo nelawee guddi, boo yeewee beesaa tàq guddi, boo tëddee rek da ngay déchargé waat coono bi. Boo yeewoo rek boo xëppee ndox da nga daan beesaat tàq, sa xel du ubbeeku waat, sa organe yi doxaat, nga yeewwaat xëppoo ndoxum fajar moomu toogaat beesaat peq mel na mosuloo dem fenn. Yàlla ne na loolu bokk na samay kéemtaan, ngeen xam ne dëgg-dëgg war ngeen xam naay kan. Alors wan nahaari ak nelaw gi nga xam te ne moom ngeen nelaw bëccëg itam, wabtighaa'ikum min fadli, ngeen dem ci bëccëg gi nag dem di wuti xéewal. Xoolal tey boo taxawee sa buntu kër Mbàkke, oto yi lay romb yëpp kenn ku ne wuti, borom saret dañu wuti, borom puus-puus dañu wuti, ñëppay wuti, ñëppay wuti, te ku ne ba ngoon jotee ba wàññi ko di nga am. Inna fi zaalika laayatin li qawmi bi bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne Ñi am xel tey dégg wax, ñooñu loo xam ne ñu kii am taan nañ ci moom.
Est-ce que
Tabaarakallah Mbàkke, bari na juróom-ñaari min ayaatihi la yoo xamante nii ma nga ca suratu Rum aya 20 jëm 21 ba foofu le ngoog.
Masha Allah. Masha Allah. Macha Allah, jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf sëñ Ibrahima Wade. Mbokk mi sax mi ngi may envoyé message ci laaju sëñ Baye Dame Tall bi.
Waaw.
Xam naa idda laa wax, waaye nee na ku am doom ba noppi, maanaam an nifaas googu muy gis, mu ne deret jooju ñaata temps lay topp?
Ah, deret nifaas, waaw, de am na ñuy wax 60 fan, 60 jours mooy limite bi. Bu ko paasee nga door a fajuwaat te julli, bu fekkee deret ji arrêté na, parce que 60 jours moom am na ñoo xam ne am na sax duñ ca àgg, waaye 60 jours nag moom limite la, waaw.
Est-ce que tubarkàlla, léeg-léeg itam 60 jours yi am ñu wax ne xëy na mooy àpp ngir mu wér ba mën a delluwaat fi mu war a kii door a jotee kiyam, waaye deret ji moom am na ñoo xamante ne mën naa bañ a àgg foofu, mën naa doon ca semaine ba wala ca fan yee ca topp yu néew rek mu daal di kii.
Waaw. Waaw, waaw, ba mën a delloo. Waaw, mën na bañ a àgg. Voilà.
Aywa, ki ci topp mooy Aline Fall. Sëñ Aline ay siyaar la indi ak ay nuyoo, Imaam Ali.
Waaw, Alioune day sunu xarit la, macha allah. Khady Fall moom muy wax nag sunu jigéen la. Tabaarakallah, Alioune, Khady defoon délégation ba jàll ji fa leen ndeysaan ca jam ñaajo. Ku baax ak noonu Alioune, jërëjëf ci fàttali gi ak it wax ju baax ji nga ci wax.
Ndeysaan.
Yéen yàlla fay la.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Jërëjëf sëñ Alioune Fall. Ki ci topp mooy Ndonga Caam, nee na daal wax jàmm ci réew mi. Nee na réew mi fi mu toll bëgg na daal ñu waxtaane jàmm, woote jàmm ndeysaan ak jéem ci luñ man.
Waaw Mbàkke, jàmm jot na,
Ndeysaan.
jàmm jot na, loolu jàmm jàmm ko gën. Gis nga bala ngay taal lekk mu neex daa fekk nga am jàmm.
Dëgg la.
Ku baax ki ñu doon wax léegi muy Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ni gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fële.
Amin.
Jàmm gisuma lu ko gën àllaaxira, gisuma lu ko gën àdduna.
Ndeysaan.
Kon lu waay am jàmm ko gën. Tey boo mënee jógee fa nga dëkk ñëw fii, ma jógee fa ma dëkk ñëw fii, jàmm la, dafa fekk ñu am jàmm.
Dëgg la.
Bu nu amoon jàmm du ko man.
Dëgg la.
Bu doon ni boo yaa toll woon ay temps sax fii si cité kër góor gi fii, léeg-léeg événement am fi, mais yow fële lañ lay intercepté ca kaw. Looy wut, ana sa permis, ana sa kanam, looy fii, looy wut fii, looy dox fii, nangam nangam. Loolu jamono jàmm bu amee kenn du la laaj loolu. Kon jàmm a gën lépp.
Dëgg la.
Na leen dox jàmm, wax jàmm, bëgg jàmm. Lii indi jàmm nag mooy ñu fexe ba ñu tegu ci aw yoon. Bu ñu tegoo ci yoon, ku wàcc yoon ñu xam ko yoon. Waaye réew mi ne ba xàmmeetuñu yoon, xamuñu ko am yoon, xamuñu ko amul yoon, parloo partisan, kenn ku ne ka nga àndal moo ne ci dëgg, ka nga àndalul nekkul ci dëgg.
Wallaay. Ndeysaan.
Kuy wax doo ci sidd yàlla, doo ci sidd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xooloo bàmmeel, xooloo gor yi lay dégg, xooloo kenn, rusoo kenn, yarasoo kenn. La nga bëgg dong bakkan jiital la, lu la neex wax ak lu la neex ngay waxee.
Cey.
Loolu mënta indi jàmm cim réew.
Déedéet, déedéet.
Waaw, il faut que ñu régulariser nit ñi. Waaw, ku tooñ nañu am courage ni la yaa tooñ. Unzur axaaka zaliman aw mazluman. Sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbali, bu ñu ko tooñee na dimbali. Ñu ne ko yaa Rasulullah, ñu de suñu mbokk bu ñu ko tooñee xam ne nu ñu koy dimbalee, mooy jël yet xeexle ko ba jox ko dëggam.
Dëgg la.
Waaw, bu tooñee nag, ñu ne ko bu tooñee ngeen ànd ak moom ni ko yaa tooñ, jéggalul.
Est-ce que
Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Soo amee sa mbokk mu tooñ, nee ko jéggalul, yaa tooñ, juga juum. Waaye tooñoo nangam nangam, coow li jëm kaw fu ne, waaye jëm fa ku ne di ñoo di sa dëgg. Ka nga àndal moo ne ci dëgg, ka nga àndal nekkul ci dëgg. Su ma waxee nga jox ma dëgg, su kii waxee nga jox ko dëgg.
Dëgg la.
Fu ñu jëm ci pëcc xoo rek lañu jëm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye xoolante ci biiri bët, waxante dëgg jot na sëkk, mbaa boobu mi ngi bëgg a tàdde.
Ndeysaan, wallaay.
Waaw.
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Loolu am na solo Imaam Ali, jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yu rafet yooyu. Ibrahima Faye Allemagne tey indiwut ab laaj, waaye daa indi ay commentaire ak ay nuyoo ak ay siyaare ak macha Allah commentaire bu xaw a gudd sax tubarkàlla ci tolluwaayu réew mi moom itam.
Waaw, Ibrahima moom day ndeysaan, moom Ibrahima moom mbokkum taalibe bi la. Te it liy naqari réew mi toujours da koy faral di naqari, loolu lay faral di indi. Waaye ci jàmm ji la wax moom itam rek. Nee na rey bàyyu jàmbur, tëj bàyyu jàmbur, nangam nangam nangam, yooyu yëpp ci ay commentaire la bokk. Benn rafetu ji, tëj bàyyi jàmbur rafetul. Bàyyi jàmbur tam bu dee tooñ nañ ko ne yaa ngi tooñ. Xam nga ko artuwul atte, ko artuwul atte.
Dëgg la. Atte. Waaw, daa atte de ah.
Waaw, ko artuwul di nga atte. Soo siinee luy ram jëm ci ñag ba ne hey tuug, hey tuug, hey tuug ba mu wàññeeku.
Waaye ku artuwul rek àtte. Yàlla ñu Yàlla musal ci àtte.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima, jërëjëf madame Guèye, soxna Maymuna Jaañ, jërëjëf. Yóbbante bi egsi na, yal na Yàlla fay la te yóbbu sa waajur yooyu yëpp ci àjjana yee gën a kawe.
Ndeysaan.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Alioune. Kii ci topp gannaaw Ibrahima mooy Ahmadou Ba, di wootee fële ci Kër Massar. Ñu ngi nuyu waa Kër Massar yëpp nag.
Ndeysaan.
Nee na amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana, ba aaya ji jeex la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, moom day Yàlla mooy rassuré yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun amuñu ak beddiku ak xàjji ak seen ci képp ku Yàlla yónni.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yonent yu jëkk ya ak yonent yu mujj ya.
Alayhim salaatu wassalaam.
Ñun dañ leen a gëm.
Ndeysaan.
Moo tax booy dem ci jullit yi, di nga gis ku ñu tudde Yaxya, Isa, Mariama. Boo déggee ñu wax dialogue islamo-chrétien, l'islam kenn jiitu leen ci.
Ndeysaan.
Waaw, kenn jiitu leen ci.
Dëgg la.
Ñun ni ñu gëmee Moussa, noonu la gën a Isa alayhi salaam. Noonu la ñu gëmee sunu yaay Mariama.
Wallaay.
Yow mi am nga doom ji tudde Mariama, man tudde na sama doom Mariama, tudde na ko Isa.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bu ko defee bu ñu bëggee dox nag dialogue boobu nag, nañu fexe ci ñi ñu séqal diine ji tam ñu am googu tolérance. Comme amana rasulu, sama ndaw lii de moom gëm na bi maa unzila ilayhi, li ma wàccee ci moom.
Ndeysaan. Est-ce que est-ce que
Waaw. Wa maa unzila min qablik, ak la ma wàcce woon ci lu ko jiitoon lépp gëm na leen.
Ndeysaan.
Kon nag kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Ñun ñëpp la ñu gëm, weddiwuñ ci kenn.
Est-ce que est-ce que Macha Allah, jërëjëf, sukran Imaali ci aaya ju am solo jooju nga xamante ne ca jeexitalu Baqara, waaye ngëneel yu baree baree nga ca daje.
Wallahu taala alam. Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, sëñ Mansour Sarr Espagne lay woote, moom itam indiwut ab laaj su ma juumut, waaye indi na ay nuyoo ak ay siyaare.
Waaw. Mansour de sunu goro la Mbàkke.
Ndeysaan.
Xale bu baax la, ku am solo la. Mu dëkk fële ca boor yi wax Nguna, dégg naa, yaakaar naa boor yi la ca boor yi yoonu ca yoonu kii wa, yoonu Tambacounda wa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sunu waaye la, xat na lool, waaye nag léeg-léeg bu fi ñëwee dinañ ko jaral a déplacé wu ñëw ba fii. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amin.
Jàmm.
Jërëjëf, yal na ko Yàlla fay. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax te rafetlu duggam bu am solo boobu.
Ndeysaan.
Am na keneen ku ci topp, mooy kan? Yatma Mbodj.
Waaw, def naa yaat, waaw, yaat ma.
Waaw, sëñ Yatma Mbodj, ñang ba Mbodj, nee na moom fàtte ci taxi.
Waaw.
Imaal yi nee na li muy dégg daal communiqué yi ci rajo ñi naan damaa fàtte ci taxi, damaa fàtte ci taxi daa bari. Mu ne ndax léegi jotut ñu jëlal ko ay matukaay.
Waaw.
Benn, ñi bind ci taxi bi loo xam ne kuy wàcc rek day bokk ci lim lay waxaale, xoolal fi nga toogoon bu baax, nga xam ne booy wàcc da nga ci bàyyi xel. Wala daal sensibiliser ci nit ñi ba nga xamante ne fàtte googu ak réeral googu ci taxi yi, dégg nga maam, dana wàññeeku.
Waaw, ah, ñun dey sunu teer bële, teer bële ci ca yoonu Rufisque wa, loolu lay wax de.
Waaw.
Waaw.
Booy bu agsee ci arrêt bi day waxaale xool leen seeni kii.
Boo agsee ci arrêt bi, dana bii mooy arrêt Dalifort. Xool leen bu baax, bu leen fàtte dara ci bagage yi ngeen yor.
Ndeysaan.
Wax ko ci anglais, wax ko ci français. Waaw, bu defee noonu la. Bala muy dugg si tam ci gaar bi tam, dana am na machine buy wax. Terrain bi, train bi dana dugg si ci gaar bi lu moins de 5 minutes. Ñu ngi ñaan nag su ngeen mënee sori boor bi ba mu taxaw, ba ubbi bontum ngeen doo dugg, dinañu gënal.
Dëgg la.
Alors boo duggee ci biir tam noonu lay wax.
Wax na dëgg.
Waaw, léegi mu dem nag ñu ngi jub Colobane. Bu egsee ba ci gaar bi tam danaan fii la train bi yem. Xool leen bu baax seeni bagage. Ñun ñu ngi ñaan ñëpp ñu wàcc.
Ndeysaan.
Xëy na bu dee comme ni mu ko waxee nii mën na am suñ demoon ba Yàlla gën ñoo dimbali, ñoo yegg ci technologie ak xam-xam fu ñu ko mën a télécharger ci biir taxi yi mbaa ci nangam, doon na gën.
Nga xam ne fu taxi bi freiné rek, bu maanaam dalay wax ne la xoolal say bagage.
Waaw, rek da nga ko xam. Waaye xam nga Mbàkke, li tax ma ne loolu du yomb. Ñun daanaka ñun ay bekkit lan ñuy jox.
Bekkiti lan?
Ah, oto yu màggat lañ ñuy jox. Oto yu daw 5 at France, oto yu daw nanga fële Allemagne, oto américain boo xam ne amoo pièce am fii, yooyu la ñuy jox. Loolu noonu nooy mën a amee loolu bu doon.
Waaw, mais xanaa sensibiliser rek, sensibiliser rek.
Moo koy xanaa bàyyi xel.
Jéem a sensibiliser rek nit itam di bàyyi xel ne boo duggee ci oto léeg-léeg yenn bagage yi nga teg ko ci suuf mën nga koo fàtte.
Waaw, téye rek.
Léeg-léeg am na loo xam ne da nga koy teg, mag ñi dañ ko daan teg foo xam ne boo jógee rek dal ci wala nga fàttaliku ko daal, loolu dana ci kii.
Waaw. Waaw, noonu rek doole
Waaye dugg taxi di xuloog taximaan bi bay wàcc, yaakaar naa du la tala wax bul fàtte sa bagage yi, moom danaan siiw nga wàcc nga ne siiwoo wàcc.
ah, wàcc, wàccal sama oto laa wax, wàccal.
Maa ngi nuyu ñoom Aline Nguer ñëpp, ndeysaan, suñ mbokki taximaan yi.
Ndeysaan.
Aywa, ki ci topp di tafsir, waaw, wax na sax beneen lu am solo de, xam nga moom yaat ma day indi yu am solo.
Waaw.
Nee na daal day déglu rajo am kum dégg mu ne ñun li ñuy wax ci Sénégal nga xam ne lu waaye wax rek ne macha allah, macha allah, mu ne macha allah jooju tegtalewul ne sax daa am jenn njariñ lu muy def. Nee na fi ñu ko soxla woon mooy nit ki gis lu ko yéem wala lu mu ragal mu door koo wax.
Waaw, macha allah de, benn slogan boo xam ni dañ koy wax ndax ab wax kàddu julli la, mooy lu soob Yàlla.
Fii ne yow bu ñu baree woon na ngeen màkk nag, loolu moo doon laaj yi, macha allah. Da ngay ma ak cant lay delloo. Ndax liir nga laaj yi ba mu jeex, ah tabaarkalla, soo yéegee ci tox oto bay wàcc itam nga ne alhamdulilah fii laay wàcc. Taxawal mu taxaw nga ne macha allah barakallah. Yooyu ak cant la, da ngay wane ne sant naa sama borom ci indi gi ma oto bi indi fii ba ma agsi fi. Voilà, loolu la.
Macha allah. Tey dañuy faral di wax ne bu nit ki gisee itam lu ko yéem mu wax macha allah. Maanaam tey bu ma nee woon Oustaz Alioune Mbaye sa mbaxana mi rafet na, nga teg ci macha allah.
Waaw, voilà, mu ngoog, voilà, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog,
Loolu moom jàngale mu leer a leer la moo xamante ni jaadu na. L'islam dañoo jàngal bu nit ki tiitee lu muy wax.
waaw, macha
Maanaam tey ku ñu ko xam dafa tiitoon wax laa hawla wala quwwata illa billah. Bu déggee lu ko jaaxal wala lu ko metti wala aw musiba mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw kay, bu defee loo xamante ne ni daa yëg ne daa juum mu wax astaghfirullah. Bu xelam neexul wala mu fàtte dara mu ne auzu billahi mina shaytaani rajim.
waaw.
Bu gisee lu ko yéem kër gi rafet na mu ne macha allah, fa tabarakallah, loolu mooy yàlla na ci yàlla def barke. Macha allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xaddan ila an yasha allah.
Yaa incha allah.
Loolu maa xam naa gaayee bëggub dajji rek.
Waaw, was ko bëgg saa nasita wallaahi wax nga dëgg.
Waaye fi mu ne bu ñu fa jëlee macha allah jeet boo moytut aw saagaa koy remplacer rek. Ndax am na ñoo xam bu ñu jógee ci oto bu nee sekkuus boo moytut dañuy dagg sànni, dañuy tudd rek maanaam saaga.
Déet
Léegi nag buñ ko wutalee baat yu yiw yooyu naan ah bi daalaak baat bi waroo ko wax fii ak yooyu day mel ne mën naa ñàkk.
mooy yéen boo ko mënta wax foo koy wax feneen.
Ah ayca.
Moom kay man ndeysaan mos naa dugg ci avion ñu jógee Màkka. Bi ñëwee xam naa ñàkkul ni kii bi defaat na yeneen tour.
Waaw.
Ñëw na bu ñu ñëw nañ ba Gorée ba war a tourner, ñàkkul ñu defaat beneen tour, continuer def tour loolu dem ba ca biir, dem ba wàññi ko waat ca digg bi.
Waaw.
Xam nga wër gi ci biir géej gi xawoon na bari lool.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg, mën a góor attiré.
Xam naa mën a gudd woon a mën a gudd woon a wàcc rek ndax am na ay réglage.
Waaw, am na, waaw, am na réglage mbaa am na waroon jóg.
Waaw.
Xëy na loolu ci li ma koy teg. Léegi bi ñu demee bi ñu mënee bëri ba mu wàcc, au lieu que ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, ay tàcc lañ ko def rek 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 ci biir avion.
Waaw.
Ma ne lee ay waay dañu ko xamul.
Waaw, ñoom de am na dañuy tàccu.
Waaye xam nga ne yow tàccu ca biir géej koy tàccu yàlla mi téye avion bi.
Waaw.
Awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbid maa yumsikuhunna ila rahman.
Allah.
Kan moo ko téye ku dul yàlla?
Est-ce que
Manœuvre boobu kooku da doon ci manœuvre, waaye la téye avion ba ak say bagage ak say bagage yi moroom muy tourné ci biir géej gi di gaweelu di gaweelu ba gis ne war na mën a wàcc mu wàcc. Alhamdulilah rabbi rek moo jox dëkk, alhamdulilah rabbi, macha allah.
Macha allah.
Waaw, macha allah.
Macha allah, alhamdulilah, jërëjëf jërëjëf, loolu am na solo. Te itam delloo yàlla njukkal rek lay tekki. Sëñ Yatma Mbodj jërëjëf. Ki ci topp mooy Tafsir Jaw, nekk fële ca Brescia, kon ca Italie la.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan,
Ñu ngi nuyu waa Italie yëpp. Italie la ñu wax wala Italie?
ndeysaan, wallaay Italie.
Italie ah Italie Italie Italie, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaye Italie am nañu wax Italie.
Waaw waaw, tubarkàlla, ñoom nañ xam liñ bëgg a wax rek. Moom ci surtout Ali Imran la dem ak ñun aaya 184.
Waaw.
Yàllaa ngi wax foofa yonent yàlla Muhammad alayhi salaam naan ko fa in kazzabuuka fa xadd kuzziba rusulun min qablika jaa'u bil bayyinaati wa zuburi wal kitaabil muniir.
Wallaahi tey wallaay ndeysaan. Moom kay mooy li ñu doon wax léegi rek. Xam nga wedd loo xamul wala cof loo xamul ci macha allah mooy lii la li bokk na ci li yàlla doon dëgëral ni muñal, noppalul.
Ndeysaan, dëgg la.
Wax ji ngay wax ñu ci diit diital ndax ngir ñàkk xam gi ñàkk xam poids ki la yónni ak degré bi ñu la yónni ba di la ci weddi, bu mu la metti.
Ndeysaan, est-ce que
Fa in kazzabuka, bu ñu la weddee, faqad kuzziba rusulun min qablik, weddi nañu ay ndaw yu la jiitu woon te yonent ni yow bokk ci seenu xeet, bokk seenu giir, dañ ko weddi noonu ñu la weddee.
est-ce que est-ce que
Te ñoon kat jaawu bi bayyinaati, indi nañ ay preuve leer naññ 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 yu wane ni maa leen yónni, indi ay téere ak téere bu leer nañ, indi ay tam ay kéemtaan yu leen wan ne dëgg dëgg ñu li ñu nekk du dëgg, mais teewul dañoo lànk kandaare.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la dëgg la dëgg la.
Kon nag bu mu la naq, waaye muñal rek. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ñoom ñëpp daañu dee ba jeex tàkk, ndax bakkan mus dund na mus dee.
Allahu akbar.
Maa ngi leen di xaar. Allahu akbar.
Cey
Te du yem rek ci xaar leen, kenn ku ne naa la ràbbal sa pay li nga doon jëf ci jëf ji, xeex bi nga doon xeex kàddu yàlla, xeex bi nga doon xeex nitu yàlla, weddi gi nga doon weddi nitu yàlla. Lu ñu la wax nga ne waaye nag, lu ñu la wax nga ne waaye nag, indi jamono teg ko mu nekk sa waruwaay. Bu ñu la waxee diine nga ni waaye nag, bu ñu la waxee lu jëm ci yàlla nga ni waaye nag, gëmoo tuyaaba, yaakaaroo àllaaxira, gëmoo nit ku baax, dërëm nga gëm ak pouvoir ak ndomba tànk, yooyu la gën a ñor jamono. Am na ñoo xam ne saa woo séenee ñu sol dàll Mbàkke, Di waaxu ci àdduna lu jëm ak ŋaat ŋaati lu ñu def seen biir la jëm.
wallaay Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaye tooñ nañu lislaam wala wax nañu fi lu ñu warul wax lislaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaata yoon lañu ko caricaturé fii?
Wallahi wallahi ndeysaan.
Ñii ngay dégg ñu coow, koo ci dégg mu ŋaan ci
Cey cey cey.
kenn nga ci lu léegi.
Ndeysaan.
Caricature yi ñu defal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi bu paasee ñenn ñoo fi dégg ñu ànd sàmba jikkoog ñeneen ñoom ñoo fi dajale woon fële ca place de l'Obélisque.
Ndeysaan.
Am na ci journaux yoo xam te ne defuñu ko sax à la une, tenuñu sax considération, waxuñu ci dara.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag bari na ŋaatar ŋaatar joo xamante ne Yàlla taxul, yonent bi taxul.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Tubarkàlla, am na solo. Li ci am solo rek te yéeme mooy fa in kaddabuuka faqad kuziba rusulu min xablik. Lu wax ju daw yaram a ngi noonu.
Wallaahi wallaahi, allahu akbar,
Waaw, nga xam ne mën naa tax nit gën a góorgóorlu daal. Mën naa ndax liñ la wax tey du yow rek lañ ko mas a wax.
laa ilaaha
Ña la jiitu woon te ma yónni leen. Waaw, liñ la wax waxoon nañ leen ko, weddi nañ leen. Waaw, weddi nañ leen.
wallaahi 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 ndeysaan.
Lu ne woon nañ ko yonent yi. Waaw, Yàlla di ko waxaat yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ndax dalal ko. Loolu am na solo. Nee na oustaz, relation bi jullit bi war a am ak alquran, jullit bi ban relation la war a am ak téere borom bi subhanahu wa taala?
Allahu akbar, loolu mooy connexion.
Connexion ah.
Ah, mooy connexion bi nit ki am ci réseau bi mu abonné. Réseau bi nga abonné ci ngay jokkoo ak koo bëgg a jokkool.
Waaw.
Waaye itam alquran tam mooy réseau bi nga xamante ni ci nga branché wu. Moom moo lay jokkale. Koo gis tey ñuy jàng alquran mu tekk, yow mi leen nga dégg ne Allah boo xamante ni ku la xamul day defee ni la forme nga ko waxee, mais dafa di connexion boo xamante ni bu ñu ko touché ci sa xol da nga ko yëg. Oustaz Alioune Sall wax nettal nañ fi bu yàgguloo Njaay ni Omar ibn Khattab dafa woo benn saxaaba di ko jàngal alquran, mu ñuy jàng di jàng di jàng di jàng jàng, kenn yënguwul, kenn deful dara, mu ne ah bàyyil. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu musaan jàng lii bala ñoo am ñaari aaya wala ñetti aaya ni daanu ci suuf, ñëpp ni këpp ci suuf.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga li ñu rey ci nit mooy connexion. Connexion bi nit ki di connecté woon ak boromam. Alquran dafa war a nekk connexion diggante nit ki ak boromam subhaanahu wa taala, foofu ngay jokkoo ak moom. Waaye nag bu fekkee da nga bëgg connecté wu ci beneen réseau boo xamante nii wifi bi jàmbur la, li nga war a soxla doo ko mën nga dem ba ci biir communication mu dagg.
Masha Allah, masha Allah. Nga xam ne kon alxuraan connexion la, dañ ko war di dund.
Waaw, connexion lañ ko di dund.
Waaw, di ko yëg, bokk ci ñi bokk ci ñooñ alxuraan yi, di ko jàng wala di ko déglu wala bëgg ko wala di ci def sa alal.
Waaw, voilà, nga xam ni
Masha Allah.
boo gisee ku mel ni Yaay Kumba Jóob wala Baye Mourou Jaxate, nga xam ne nii boo laalee alxuraan rek laal seen xol yi.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu connexion la boo xamante nii ñoom ñu ngi émettre wu ci boobu connexion. Waaw, en tout cas mooy alxuraan daf leen a neex. Am na nit ñoo xam ku mel ne ñoom Sénéco Abdoulaye Dia, ñoom Sénéco yi nga xamante nii ñu ngi organiser ay concours di jël ay millions di ci def, di dem di louer ay salles yu mag, dajale doomu jullit yi, xale yoo xale boo xam ne mosu ñëw Ndakaaru, nga dul ko ci oto, solo ko yére bu rafet, ah yaa ngi gën a góor góorlu ci alxuraan yi, nit ñi gën koo xam.
Ndeysaan.
Concours yi nga gis yëpp ñu koy def, ñu ci def xaalis, kilifa yi dafa dem, mais loolu jekkoon na ci alxuraan nag. Du ñuy wax ni lee baaxul, waaye nag nañ ko boole, nañ ci boole alxuraan ji.
Dëgg la.
État gënul, amul lenn lu ko gën a war a ñor lu paase alxuraan. Beneen diplôme boo mën a am, mbiru àdduna rek la fi la yam. Waaye nag ñu boole ci alxuraan tam da ciy baax. Ñu boole ñaari jàng yépp. Maroc a ngi nii dañu boole alxuraan ji di ko jàng. Mauritanie ngi nii dañuy boole alxuraan di ko jàng. Kon jàng alxuraan tekkiwul ni da ngay tardé, tekkiwul ni doo bokk, tekkiwul ni doo xam lu xew. Budget yeeg li jóge ci nguur gi ñu ngi koy dugal ci njàngale mi. Waaye nañ ci xoolaat nag alxuraan yàlla ji nuñ leen ci mën a boolee, organiser waat njàng mi, faalewaat leen, indiwaat leen.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee njàngale clandestin bii di xew, yaa ngi dégg barke Dembo Njaay rek benn xale bu ñu rey fële ca Thiès, ci seen du fa fekk ko rey, daanaka moroomam la, magum daaraam la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ak yéen ca wax yépp.
Dëgg la.
Su fekkoonte ni dañu jëlaat woo réew mi ñiy jàngale alxuraan ñëpp, ñu woo leen woo bu sincère, xoolante ci biiri bët nag, xool lan nañu mën a def ba li ngeen di jot ci réew mi ngeen di ko jot, fi ngeen bëgg àgg ñu di fa àgg. Bu boobaa ñaari xam-xam la ñuy boole.
Dëgg la.
Cameroun gii boo demee dañuy jàngale anglais, di jàngale français, donc te ñu ngi koy gérer.
Dëgg la.
Kon ñun tam Nan jéem a xool nuñ ko def, waaye doy na waar daal, Mbàkke.
Macha Allah, doy na waar kay. Jërëjëf, jërëjëf Imaam li loolu am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom mbokk mi ci laajam boobu ci suñu diggante ak alquranul karim, nga xam ne diggante bu rafet rek lay war a doon saa su nekk.
Wallaay ndeysaan.
Ki ci topp mooy sëñ Mor Fall, nekk fële ca Mbaba Garage.
Ndeysaan.
Moom indiwut ab laaj, waaye indi na ay siyaar ak ay nuyoo, rafetlu itam jotaay bi lool.
Ndeysaan, ñu sant ko bu baax sëñ Modou, ah Modou.
Waaw, Modou Fall.
Waaw, Modou Fall, ñu ngi sant ko bu baax ci moom tam Baba Garas.
Ndeysaan.
Baba Garas fu mu ne, Mbàkke?
Mbaba Garage ci suñ boor yële.
Ah, Soriwul.
Waaw. Waaw, soriwul lool, soriwul lool, xam naa.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaw. Waaw.
Kon ñu nuyu ko bu baax.
Ci àllub Kajoor bi rek.
Ci àllub Kajoor bi.
Waaw, ci Kajoor ak yooyu ci la nekk rek. Macha Allah. Xamoo Mbaba Garage fi mu ne?
Baba Garas déedéet.
Laay.
Baba Garas xam nga ko.
Waaye xam nga mbir kilaan wala da nga koo dégg rek?
Waaw, xam naa mbir bu baax. Dem naa Mbirkilaan, mos naa fa dem.
D'accord, man nga fa dem, d'accord.
Mos naa dem Mbirkilaan.
Waaye mosoo dem ci la?
Ci la déedéet, ci la mooy fan?
Ah, d'accord. Ah waaw, baax na, c'est bon.
Fii ci
Aywa, Modou Fall, ay siyaar leen, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Mbaba Garage yëpp, di nuyu waa Touba Toul, waa Réfan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ki ci topp mooy Tayiru Touré. Touré bi ñu ngi koy nuyu Oustaz, tey rafetlu duggam bi, moom indi na ab laaj.
Modou Fall amoon laaj.
Ah, lu mu wax moom?
Ah, kon ba kës bu du moom la fen kës buuk.
Moom nga doon tontu léegi.
Ah, moom la, ah d'accord. Moom
Fa in kasa boobu moom nga doon tontu léegi.
maa ngi commencé jëm mag nag.
Acca ñu dem. Tayiru moo ci topp Oustaz Alioune, Tayiru Touré. Touré boobu moom daa mel ni ci suratu Almaïda la wax, aaya 80.
Waaw.
Jàpp xam naa bi mu waxee aaya 80, bopp aaya ji mu jàng mooy aaya 82 jàpp noonu.
Waaw.
Muy la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasaara.
Macha allah, jërëjëf. Waaw, moom day yàlla mi nga xamante ne moom mooy meilleur juge, ku mu àttee noonu la, ku mu seedeel tam dañu daal di gëm sëg seede. Waaye allazina kafaru la bisa ma qaddamat lahum anfusukum.
Est-ce que
Waaw, gaa ñi dañoo weddi yàlla, boo yéegee ca kaw tuuti nga xamante ni dañoo weddi complètement, lañu tegtaloo ñaaw na, la tax ñu weddi tam ñaaw na, mooy merum yàlla rek ak mbugalum yàlla dëgg.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, walaw kaanu yuminuuna billaahi, bu fekkoon gëmoon nañu yàlla wa nabi ak yonente bi ma anzala ilayhi ma taxasuhum awliyaa walakinna kasira minhum fasiqun.
Wallaay, wallaay. Est-ce que
Lépp ci ñoom ñëpp ay kàccoor lañu. Mu ne nag la tajidanna ashadda annaasi adawa, di nga fekk ñi gën a tar ak noone mooy allazina amanu li lazina amanu al yahuda, maanaam yahud yi ñoo gën a tar ak noone, ñoo gën a tar ak noone ci jullit yi, ñoo gën a metti ak mbañeel ci jullit yi. Wala seen asharaku ak ñi nga xam ne dañoo bokkaale jaay jaam ko xirim yi, wasani yoone yi ak yahud yi ñoo gën a bañ jullit. Waaye wala tajidanna aqrabahum mawadda, di nga fekk itam ñi nga xam ne ñoo ëpp cofeel ci jullit yi mooy allazina qaalu inna nasara, ñi nga xamante ne ñooy nasaraan yi, muy chrétiens yi, ñoo gën a jege jullit yi ci cofeel, ñoo gën a mën a maslaxante ak ñoom, ñoo gën a mën a déggoo ak ñoom, parce que li ñu mën a maslaxa ak jullit fekku ci ñële mu leen jëkk a wax. Salik ba noom xissisiina te loolu seen fóora yaag seen kaañ yaag seen homme de base ñu am ñoo leen ko yóbbee, parce que xam nañ ni am na beneen yonent buy ñëw, xam nañ ne am na ndaw luy ñëw, xam nañ ko de. Waaye nag li tax bëgguñ ci sori, daraja dañ cay am, tur yañ cay am, privilège yañ cay am, waaye ñoo la gën a xam ni yonent ab aaxiru zamaan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Nga xam ne kon day mel ne alxuraan mi ngi leeralal jullit ñi, di ubbi seeni bët ne ñi leen gën a bañ ci nit ñi mooy yahuud yi ak bokkaalekat yi.
Ak bokkalekat yi.
Ñi nga xam ne ñoo leen xaw a gën a ëmbal ak cofeel mooy ñi wax ne ay nasaraan lañ. Fii yàlla waxul ne mooy nasaraan yi, waaye daa wax ne inna nasaara, mooy ñi ne ñoom ay nasaraan lañ.
Waaw. Naa nasaara mu ngoog.
Waaw, mu ne ndax ci seen biir daa am ay jaamukat yàlla te ñoom duñu rëy rëylu, wa annahum laa yastakbiruun.
Allahu akbar.
Ñoom duñu rëy rëylu, ñàkk gee rëy rëylu moo tax xëy na ñoo leen di xaw a gën a mën a accepter aslëf.
Dëgg waaw.
Waaw, aqrabahum mawadda. Parce que
Aqrabuhum mawadda, nga xam ne au moins mën nañ laa déglu, au moins mën nga wax ba war itam ñu bàyyi xel ci li nga wax. Ñu bari ci ñooñu xam nañ ni bu ñu dégluwoon tee rek te ni ci yàlla dëgg dana feeñ.
dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, parce que booy xool téere yi ko jiitu woon, Ancien Testament yaak yooyu, da ngay xam ni boroom xel mu sell mi mooy Ahmad.
Dëgg la.
Ahmad, alquran moo ñu koy wax ci suratul Juma: yaati min baadi ismuhu Ahmad.
Ndeysaan.
Dana ñëw ci sama ginnaaw ku ñu Ahmad, mooy boroom xel mu sell mi, l'Esprit Saint Paraclétos ci Ancien Testament bi, boroom xel mu sell mi.
Ndeysaan.
Kon ki Yàlla yónni jox ko téere bokk la kuy nit ku ñu ne Yàlla ak yónni te indiwul téere, indiwul dalil. Ki indi téere mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo indi charia, indi constitution bu leer.
Alayhi salaam. Cey.
Jibril di wàcc, alquran di wàcc, la téere yu jëkk yi waxoon lépp lépp lépp, mu ñëw dëggal ko. Boo demee ci sa téere maam jëlee ci Tiwaawan, wa xalqul axlaaqi wa baasul anbiyaa li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami.
Ndeysaan.
Bind gi Yàlla bind mbindeef yi, daf ko rafaatal yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan. Cey.
Wa baasul anbiyaa yi, yónni gi Yàlla yónni yonent yi, muqaddimatun ak yëgle la, muqaddimatun publicité la, li zuhurihi ngir feeñam ak kàttanam. Ponkal maa ngi ñëw, ku ñëw ku nekk ni ponkal maa ngi ñëw.
Dëgg la. Dëgg la.
Innal awalima aliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nusumi.
Masha Allah.
Nee na planète yi yëpp yi ci féete kaw ay yi ci féete suuf, ñëpp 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 ashiatun ay ceeñeer lañu, ashiatun ay ferñeent lañu, min afdali nusumi yu bàyyi ko, mi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que est-ce que alayhi salaatu wassalaam. Jërëjëf Oustaz Alioune, jërëjëf mbokk moomu di sëñ Tahirou Touré. Ki ci topp mooy Mouhamad Diop AIBD.
Waaw.
Mouhamad moom indiwut ab laaj, daa indi ay nuyoo ak ay siyaare.
Waaw, sunu xarit boobu ndeysaan, ku bëgg jàkka ji la. Moom li muy gën di tiitaroo mooy jàkka ju rafet ji nga xam te mu nga ci aéroport ba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, noom moom tabarkalla, moom fa lay jullee, fa la nekk di xaritu imaam ya.
Insha Allah.
Kon Mamadou Diop, yow ay bedde, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu taximaan yeeg ñëpp daal, macha allah.
Ndeysaan. Macha Allah. Jërëjëf Mouhamadou, moo nekkoon suñu auditeur bu mujj. Xanaa imaam li ñu jaajëfal la bu baax a baax.
Waaw, yow mi tam ñu jaajëfal lu baax, ñu ngi womete jotaay bi, am na solo trop, tabarkalla. Yéen Yàlla defal la tawfiix te sàmm la, sàmm sa njaboot,
Amin. Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin. Defal ko itam Oustaz Alioune Sall foofee mu nekk tey jii nga xam ne wuute na jotaay bi, waaye xam naa xelam a ngi fi.
tabarkalla. Waaw, xelam yëpp a ngi fi
Auditeurs yu baree bari itam ñi ngi koy laaj.
ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, Oustaz, ñu ngi lay masa bu baax. Xam naa ajuma jee xataay, waaye li waroon te jaaru mooy ñu jaar fa taxaw ci sa wet ba ñu xam ne yow it yaay ñooy yow, yaay ñooy ñëw, yaay ñooy.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye nag kon nga nekkal nu fa, ñu dem féete la ca jàkka ya, ca jumaa yi, incha allah.
Macha Allah, macha Allah.
Su ko defee noonu la.
Waaw, noonu la. Kon ñu jox leen daje rek incha Allah dimanche fa ca fële ca seew xaay.
Waa sew xaay
Waaw, ca wootee Oustaz Alioune Sall ba 9h lay tàmbali, jeex bu 14h jotee incha Allah.
bi ñu jël tisbaar, ah ko ne ko ku fajarul doo kii.
Bu waaw. Waaw, 9h 14h.
Waaw, doo teel a dem ka.
Waaw, Oustaz ne woon na démb ku ñëwut it na nga ñëw.
Waaw,
Waaw, xam naa ma wuutu ko rek.
dikk te dikk.
Waaw, ma wuutu ko, bu fi nekkoon dana ko gën a mën a leeral, tàmbalee ci tonu ciment ba ci lu waay man. Tuddoon nañu baree bari, tudd soppee ak am di jàmm yépp.
Ndeysaan.
Mbokk yi rek, waaye nañ sagal lislaam, wuti tiyaaba foofu.
Aha,
Benn bunta ngi noonu boo xam ne mën nañ ca amee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañ ko am.
ndeysaan ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Jërëjëf Mbay.
Kon nag yow fekk am tuuti ma desuwaat incha allah.
Looy indi nga ne?
Maa ngi ci yonent Yàlla Moussa ak Qadir, ci diggante boobu laa nekk. Bu 22h30 jotee dinaa ànd ak sama mag, sama sëñ Alxaaji Imam Mor Seck ak sëñ Aliou Ndiaye, ñu ñëw ci al minbar.
Macha Allah. Almin bar boo ci noppee Oustaz Alioune Sall dana ñëw ak ñun ci suuratu wan naj mi, suuratu naj mi, ndeysaan, ci tomb yu am maga ca.
Wa naj mi, naj mi, ndeysaan.
Bu ca noppee itam danaa ñëw ak auditeurs yi incha allahu ci xamtu incha allah.
Ma jot la nuyoo yaay Aysa Kayre, sunu yaay jooju la.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Waaw, mère ba du tardé, du tardé yi.
Ah, Aysa Kayre man.
Aysa Kayre sunu mos ay service commercial mu ngoog, mu ngi lay nuyu.
Ah. Waaw. Aysa, ñu ngi lay nuyu sama bàjjan.
Meer na fi, ñu ngi koy nuyu baax.
Ah d'accord, yaayam.
Waaw, yaayam, waaw.
Yaayam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndeysaan.
Waaw, waxuma Aysa de, Aysa mu
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Aysa bu baax a baax, di nuyu Cheikh Omar caméraman, di nuyu Aline Ndiaye.
macha allah. Aliou Ndiaye cuun,
Kon Alsaan ñu di cuun ñu delloo la kàddu gi ba ca kanam incha allah.
incha allah.